Man li ma soxla, yaay ki ma koy jox sama mbëggeel, yaay ki may mottale. Man li ma soxla, yaay ki ma koy jox sama mbëggeel, yaay ki may mottale. Ne naa ci beneen sëy, waaye ma dey la, yow laay xalaat. Ne naa ci keneen, waaye sama xel dañu ci yow mi. Yàkkamti naa, yàkkamti naa seenaat ni nga mel. Oh, waaw, yow la ma Yàlla booleel.
Waaw, salaamaaleykum, salaam salaam sama gaay. Ma ne ko ci salaam sama gaay, nuyu naa leen. Waaw, Choumi TV maa leen nuyu. Gis naa ni nag ñi duggagum ci live bi xaw ñu bëri noonu, mais maa leen nuyu daal. Waaw, képp koo xamante ne yaa ngi ci live bi rek, Choumi mi ngi lay nuyu di la bëggee. You know what I'm saying? J'espère que yéen a ngi si jàmm. J'espère que live bi fekkaan na leen si jàmm comme d'hab. You know what I'm saying? Leen ñaanal jàmm ak salaam aussi fu ngeen mënti nekk, di leen ko yónnee. You know what I'm saying? Waaw, ma ay jégalu nag sama gars yi, sama you know what I'm saying, xam naa ne am na ñoo xamante ne da leen di déranger quoi. Waaw, parce que Choumi yenn saa yi ba lire commentaire yi, am ku ñëw bind ci commentaire yi wax ma loolu quoi, ne ma vraiment on est fatigué avec tes you know what I'm saying. Mais nag Choumi dafa leen bëgg wax rek ne leen sama gars yi, du loo xamante ne nii man maa ko tey. Waaw, du loo xamante ne man maa ko tey quoi. Waaw, su ma ci bàyyee xel de trop daal laa koy mën a contrôler. Waaw, mi ngi noonu, maa ngi ciy jégalu nag. Xam naa ne daf am ñenn ci yéen ñu foo ne xëy na damaa soow folo yooyu, maa ngi ciy jégalu. Waaw, Choumi TV di leen nuyu. Waaw, Choumi TV di leen nuyu sama gars yi, sama live bi. J'espère que ni yéen a ngi si jàmm. Waaw, j'espère que ni sama vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm, di leen yónnee jàmm ak salaam fu ngeen mënti nekk ah seen vie. Waaw, Choumi TV ñëwaat encore une fois pour waxtaanee ci série Facema. Waaw, série Facema comme d'hab rek. Waaw, di leen wax ne yéen ñi door a ñëw ci page bi, Choumi TV, ça part des actualités au Sénégal. Waaw, lu ci bëri damay ñëw di chroniquer ci actualité yi, damay ñëw aussi di wax ci série yi, particulièrement les séries de la maison de production Evenprod, série Facema ak série bi di Bété Bété. You know what I'm saying? Ñëw pour wax ci sama xalaat. Waaw, Choumi TV ñëw def comme d'hab rek, ñëw pour waxtaanee ci yéen ñi nga xamante ne nag yéen a demoon ci page bi ñëwaat. Choumi mi ngi leen wax rek ne leen sama gars yi, vous êtes la re-bienvenue. You know what I'm saying? Welcome back to the channel. Waaw, yéen a ma gën a xam comme rek ni ñu koy faral defee à chaque fois. Ñii seetaan live bi aussi, Choumi mi ngi leen di wax rek comme d'hab sama gars yi, ne leen saa boo leen seetaanee samay live rek, bu leen ma fàtte bësal bouton j'aime bi. Bouton j'aime boobu noonu am na solo parce que mooy doole chaîne bi. Waaw, ñu ñëwaat fii rek sama gars yi, ñu waxtaanee waat ko rek comme d'hab. Waaw, comme ni ma koy defee à chaque fois. Mais nag damay defaat li ma daan def rek. Balaa may commencer vidéo bi, damay nuyu ñi nga xamante ne jot nañu bind commentaire. Bëreeguñu nag, mais amul problème. You know what I'm saying? Ki fi jiitu tey mooy Fatima Fall. Fatima, nuyu naa la. Nee na Choumi, salut Choumi, maa ngi si biir. Yeah, welcome Fatima. Waaw, ñu jóge foofu ñu ñëw ci sama waa ji Abdel Ñing, c'est un abonné aussi. Abdel, nuyu naa la. Nee na bro, salut salut Abdel, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. J'espère que ni yaa ngi si jàmm. Waaw, ñu ñëw ci Walimata Sall, kii moom ci abonné yi la bokk quoi. Vraiment chaque jour day teew. Walimata, maa ngi lay bëggee bu baax. Am nii rek la may nuyoo quoi. Ça va Choumi, may ma kër bi, loxo bi ak kanamu kër bi quoi. Waaw, ça va, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay bëggee Walimata Sall. Waaw, Choumi TV ñëw rek sama gars yi pour waxtaane waat ko comme d'hab. Waaw, ñëw pour waxtaane waat série bi. You know seen partager suñu ay opinion ensemble. Bu leen fàtte aussi dem ci commentaire yi sama gars yi, ngeen bindal ma lu ngeen xalaat. En plus créé naa foofu tam benn vote comme yéen ñi may faral di seetaan rek, ngeen ko gisee, ngeen wax ma lan ngeen xalaat ci poll boobu noonu.
Dimbali ma sama yaakaaru jëkkër bañ a tas. Maa ngi li koy ñaan ci sa màggaay. Merci mon Dieu. Amen.
Bëri ci yéen nag, sama gars yi, jot ngeen comprendre séquence bi nu mu demee. Séquence bi moom, gis ngeen ne xale bu jigéen bi, you know what I'm saying, dafa déclaré jëkkër ji ne dafa ëmb. Waaw, te ñun ñëpp xam nañ ne Olivier moom ci biir film bi saa yi dafa problématique. Waaw, te dafa bëgg doom quoi. Gis ngeen jour bi mu koy déclaré sax, you know what I'm saying, génn na fi ay rangoñ, tuur na fi xéwal, lu ne dund na ko fi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, instant yi dafa nekk ci ay pexe nag pour jéem a xool nan la koy waxee. Waaw, je sais pas nag, xaw ma nu muy demee, mais daal nar naa doy waar daal, xaw ma fan lay jëlee doom.
Je vais utiliser mes huiles parfumées. Sentir bon. Tey moom, il pourra pas m'échapper.
Waaw, léegi daal ñu avancé ko daal ba ci séquence Olivier bi rek, sama gars yi, parce que gis ngeen ni day jéem a teg dil nigga bi quoi, jéem ko charmer pour nigga bi nekkal ko ci, pour mu jéem a jël ëmb quoi. Il faut que mu créer doom instant yi.
Mais où est mon bébé chou?
Béchou.
Yow.
Béchou, fan nga nekkoon sànq ba tey maa ngi lay xaar.
My God. Bébé, yaa ngi mel ni tol instant yi.
Tu vois, tout ça c'est pour toi.
Maa dàq jabar Sénégal. Baal ma de boy, j'étais en train de regarder un match bu ñàkk xorom. Xam nga ne su ma xamoon ne danga ma soxla, xam nga ne bàyyi naa lépp. Dis-moi, tu veux quoi?
En fait, tout va bien. Je n'ai besoin de rien, merci beaucoup. Par contre, j'ai besoin de mon homme.
Ben, je suis là, maa ngi nii.
Super. Alors xam nga la laa bëgg.
Dis-moi.
Nga dugg ci toilette bi. Que tu prennes un bon bain. Tu viens, on va passer un bon moment. Ça te plaît pas?
Loolu nga bëgg? Tu es sûr?
Oui.
Yow. Yow. Mi nga yàqoo.
Waaw, sincèrement nag, je ne pense pas que ni Olivier dina tomber ci piège boobu, parce que ñun ñëpp xam nañ ni ngaaga quoi. Waaw, ñu bëri si yéen ñiy jot a seetaan sax yenn épisodes yi, gis ngeen ni yenn saa yi mu conseillé jëmm ji kii di Théo. Xam ngeen ne moom benn dof la rek, Carmen da ko yàgg téye di ko manipuler. Mais depuis mu commencé fréquenter Olivier ba léegi, gis ngeen ni vie am dafa commencé changer léegi quoi, mentalité mi commencé changer. Mais je ne pense pas que ni Olivier, you know what I'm saying, dina tomber ci biir piège boobu, je ne pense pas quoi. Go.
Carmen, qu'est-ce que tu fais là? Comment tu es entrée?
Xanaa dag ma fàtte. Mim réew lu ma fi am daf maa neex.
Hey there, my web crafting was
Ah waay Théo, waay Théo de gain balaa ngay génn ci kii di nga wax lu set.
Non, attends, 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 t'approches pas de moi. Carmen, qu'est-ce que tu fais chez moi? Comment tu es rentrée?
Dama bëgg nga baal ma ak. Man maa juum. Wax nga lu nekk. Ma topp sama bakkan rek. Xalaatuma ci xale yi. Xalaatuma ci kenn. Sama bopp rek laa doon xalaat.
Non, attends, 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 attends. Carmen.
Non, sincèrement man, bëgg ñëwaat dafa metti quoi. Instant yi day jéem a teg ay pexem pour ñëwaat, mais Théo guddi yi ñu toll nii, ñun ñëpp xam nañ ni même depuis Théo commencé fréquenter Olivier ba léegi dafa doon góor quoi. You know what I'm saying, daf ko def un homme alpha. Léegi mentalité am dafa changé, lu bëri dafa changé ci moom. Waaw, je ne pense pas que léegi ngaaga la quoi. Da ngay ñëw rek manipuler ko noonu rek jàll quoi. Yaa ngi nax sa bopp, mënoo perte fee ba pare bëgg ñëwaat ne da ngay récupérer waat fii.
À discuter à balle à cette heure-ci. Non, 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 non. S'il te plaît, rentre.
Man dama ñëw pour waxtaan. Xeexuma, xuloowuma, histoire yi.
Amul waxtaan heure bi, Carmen.
Ok.
Non, non, Carmen, Carmen.
Taxawal.
Carmen. Amul waxtaan heure bi.
Déggoo leen Théo sax nee na Carmen, maanaam boo leen xool nag, sincèrement man lii laa wax chaque fois ne c'est que waa iPhone Pro soo leen di seetaan da ngay gis ni sax que ñoom, you know what I'm saying, ils sont même qualifiés ci ni ñuy choisir seen acteur, seen actrice quoi. Lu ci bëri bu ñuy tourner série sax, soo leen xool jëmm ji ñuy jox rôle bi, moom ci boppam rôle bi ñu koy jox, soo leen xool bu ñu ko joxoon keneen sax da nga naan kooku mënu ko. Waaw, lii nag day définir que ni ñiy bind film yi, ñiy bind seen film yi dañu mën a choisir ay acteurs quoi. You know what I'm saying? Te sincèrement Théo moom rôle bi ñu ko jox nii, rôle bi réussir na ko trop. Waaw, soo leen xool ci ay waxam, ci gestam, ci lépp, góor bu yambar.
Église prêtre bi wax pour ma ñëw baalu la ak parce que il faut demander pardon, moo tax ma ñëw pour nga baal ma.
Ah, donc tu sais ça.
Théo.
Mais xam nga ne man mënuma la résister.
Je sais.
Mais Pense pas que il serait mieux qu'on prenne du recul et qu'on, xam nga, ñu bàyyi pour un bon bout de temps? N'oublie pas que da nga feebar. Instant bi nii tu es fragile. Wëroo te instant bi nii ni ma sonnee pour am lii nii, non, je veux pas prendre de risque.
Mais Bichou, toi aussi.
Non, man kay ni ma ko waxee kay kenn ko dindi booy. Kii ma gis nii, kii du ngaaka de, kii du benn tuyau booy ñëw rek jël ko noonu rek manipuler ko après sànni ko. Du ngaaka, nante la. Waaw, léegi sama gars yi, ma ñëw fii nuyu samay commentaire. Tay nag xaw ngeen yéex a ñëw, mais maa leen nuyu. Waaw, sama waa ji Abdel ñu ngi nee na Olivier du ngaaka. Non, si du ngaaka Olivier kay booy, Olivier du Théo de. Lu leer laa lay wax, du Théo men, kenn du ko manipuler. Waaw, ñu ñëw fii Pa Modou Mbow, welcome back. Kii abonné Choumi TV la, maa ngi lay nuyu mon frère. Pa Modou ne ma hello bro, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay Pa Modou, j'espère que yaa ngi si jàmm. Waaw, mu ñëwaat fii mu ne Carmen comme vampire ci kaw Théo quoi. Si vampire lay ndur rek, vampire soo xool moom rôle vampire lan la, mooy ñëw rek pour di sucer le sang des humains quoi. En fait soo leen xool, loolu mooy rôle vampire, loolu mooy rôle dëmm. Dëmm day ñëw pour lekk nit, dëmm day ñëw pour naan deretu nit. Te li muy def nii, boo leen xool ba ci biir, day naan deretam. Film yi ñun ñëpp gis nañ ni mu ko bàyyee, daf ko bàyyee jënd ko beneen góor, particulièrement nag góor bu mel ni Khalil. You know what I'm saying? Jël boppam dem jox ko beneen góor, humilier waa ji, jéem a couper relation digganteem ak ay doomam. Ba pare tey jii nigga bi nekk ci situation bu baax, mu ñëw ne nigga bi du am jàmm quoi. Sincèrement li nga wax ni dëgg la, jikkoy vampire dëgg la yor. Ah waaw, sama waa ji Bassa Coulibaly, borom chaîne bi, nee na ma salaamaaleykum Choumi, ziar naa la Bassa, ziar naa la, ziar naa la, nuyoo bu rëy la may nuyu moom. Waaw, ziar naa la bu wér Bassa. Waaw, Mamadou Lamine Fall, Mamadou Lamine Fall nee na salaam sama waa ji. Waaw, salaam Mamadou Lamine, kii tamit sama turandoo la benn dina am seen ñaareel bi aussi abonné Choumi TV la, il est consistant. Maa lay nuyu mon frère.
Le bébé n'est même pas encore formé. Ça, il y a rien de dangereux. Et puis le médecin a dit que c'est bon pour moi et le bébé, pour sa croissance.
Kan moo la wax loolu? Qui t'a dit ça?
C'est les médecins qui disent ça.
Mais médecin yi seytaane. Man ni ma sonnee pour am lii. Tu sais combien de temps j'ai carburé pour avoir ça? Nga ma médecin yi bi ma fontoo de. Médecins ils ont des enfants. Moi je n'ai pas encore d'enfants, je vais pas prendre de risque.
Mais Béchou, Béchou, toi aussi, toi, tu n'es pas un spécialiste. Ñoom ñoo wax ni que ça, c'était bon, il faut le faire souvent, souvent, souvent.
Ouais, mais yow eh ah nekk grossesse mën na lu ne. En tout cas li may mën a wax mooy day màtte wala du màtte, man daal duma ci ñuux sama loxo. Leen daal laa mën. Bàyyi ma dem ci waañ bi, je t'amène un verre de lait avec une salade de fruits et de l'ananas. Il paraît que c'est bon pour la grossesse. Loolu daal mën naa ko, mais li ngay wax ni bébé.
Gis ngeen li ngeen di gis nii yëpp, li ngeen di gis nii yëpp, kenn moo ko yóbbee muy Carmen. Ñu ci bëri si yéen ñi seetaan sama chronique yi passé, wax naa ne ko, nee naa leen du jigéen bu baax. Gis ngeen ñi mu conseillé ci biir série bi ñëpp, soo leen xool ci biir série bi dañ commencé am ay problème. Gis ngeen jéem na fi conseil kii di Aïda, mooy jabaru artiste bi Alioune Badara. Daf ko conseillé rek tas sëyam, mu commencé jël ay pilule ba divorce amoon ci premier épisode yi. Ñu jógee foofu noonu, gis ngeen ko tey jii ñëw na ci kii di ko conseillé conseil yu bon yi. Maanaam moom jigéen la boo xamante ne daal moom dafa mel ni jigéen buy sëy da koy déranger. Man loolu laa gis quoi, daa mel ni jigéen buy sëy da koy déranger.
Wóorul.
C'est eux les spécialistes, Bichou, toi aussi. Toi, tu n'es pas un spécialiste.
Man bàyyi ma nekk sama spécialiste su cas man. Voilà. Cas bi sama cas la, c'est moi le spécialiste. Xam naa li ma la wax. Je t'amène ton verre de lait.
Bichou.
À tout de suite.
Doo ci génn de. Waaw, léegi Fat Bintou Diaw, nuyu naa la, c'est la première fois ma gis chaîne bi. Nee na tey rek nga dee, dootoo ko defati. Non, kii kay am na problème, kii kay booy am na problème bu rëy. Waaw, mi ngi noonu, man góob dina ci génn quoi, góoma ko. Waaw, léegi sama gars yi, ñu xool fii beneen séquence bi, wala ñu jéem ko déglu fii sax li muy wax ba pare.
Léegi man fan lay waxee lii? Man fan lay jëlee doom? Naka rek lay def ba lijjanti doom? Kii nangu te sekk ak man dara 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 dara.
Xam nga nooy lijjantee doom de, waaye di nga ko lijjanti de. Jigéen buy sëy ak jigéen bul sëy du benn.
Carmen.
Théo, man yow laa bëgg te xam naa ne yow man nga bëgg. Man ak yow yàgg nañ Théo, jaar nañ fu nekk, def nañ lu nekk itam, te man yow laa njëkk a xam. Tey jii dañ ma xaw ma sax lan moo ma daloon, xelu xale moo ma jàppoon mu Théo, man yow laa am.
Non, s'il te plaît, s'il te plaît.
Déglu ma.
Non, regarde.
Xool leen Théo rek, xool leen yambar bii rek.
Mais ngir Yàlla, xoolal yambar bi rek. C'est que lii mooy problème bi quoi. Xam nga, jigéen moom, booy sëy ak moom, bu xasee ba xam sa point faible, da ngay am problème. Ñu ci bëri seen gis ngeen ni ci premier épisode yi, jëmm ji ni nga bii moom, à chaque fois li nga xamante ne xale bu jigéen moo ko waroon def, moom moo ko waroon def. You know what I'm saying? Normalement, bu fekkonte ne femme au foyer la doon wër, jabaram mooy toog ci kër gi. Mais gis ngeen ni lu ci bëri moom benn yambar la rek, ci kër gi la naan déjji toog, ñëw di kottanteeg di def affaire yooyu noonu. Soxna si nag dafa dem ba xam point faible am. Waaw, parce que moom soo leen xool ci premier épisode yi sax, fu mu mësoon toog dafay bëgg nekk ak moom, da ko ciy bëgg nekkal. Léegi yéen ñaar dem ngeen ba am problème, mi ngi nii tey. Sincèrement, kii pour nga mucc ci moom sa appartement bi, non, jaaxal na ma de. Jigéen la boo xam te ne tamit dafa xam boppam, parce que mi ngi la koy wax léegi, mi ngi la naan man góor du mucc ci man. Waaw, yow kay tere ka dee. Waaw, ñu ñëw fii Pa Modou Mbow. Pa Modou Mbow ne leen def leen nànk de si jabaru Olivier, parce que jigéen pexeem du jeex. Si dëgg la, jigéen pexeem du jeex de, mën na trouver beneen pexe sax. Li nga wax dafa garaaw de, mën na ko dem jéem uti feneen. Yow xamoo jigéen sax. Ay Bassa Coulibaly nee na insémination rek. Non, moom kay saa waay, kii ndaw si kay booy beneen affaire la, ndaw si dafa yéeme.
Xam nga lan la ñuy def léegi? Wuy ma, on va essayer une fois. Yow, bu fekkee ne mën nga ma résister, ma may la jàmm.
Non, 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 non.
Avis kay.
Carmen, attends, attends. Carmen, s'il te plaît. Non, attends, attends.
Théodore.
Attends. Attends, Carmen. Non, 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 non. Non, c'est pas possible. Non, c'est pas possible. C'est pas. Lève-toi, lève-toi, lève-toi. Lève-toi, lève-toi, lève-toi.
Gala ndax ok, du caaxaan mooy Olivier moo fa jaar bu yàgg. Ma ne ko ci sama waay Olivier moo fa jaar bu yàgg, bul son doom dara. Kii Olivier brainwash na ko bu yàgg. You know what I'm saying? Sama waa ji jaar na fa bu yàgg, def ko lavage de cerveau. Guddi yi ñu toll nii, guddi yi ñu toll nii booy beneen Théo bu nar a réussir laa gis quoi, parce que lii moo doon faiblesse am. Ñun ñëpp xam nañu lii moo doon faiblesse am. Faiblesse am moo doon résister Carmen. Léegi tey su demee ba résistance am rek, ça veut dire que ni changement bu rëy rëy am na. Waaw, sincèrement, kii ndaw si fi muy mujjee ci série bi nan naa doy waar trop.
Lève-toi. Sors, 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 non, c'est bon, c'est bon. Sors, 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 sors.
Ngeen foog ni kii résistance am dina yàgg. Tànk ci suuf, jaan ci suuf, yàgg-yàgg dañuy daj.
Sincèrement gëm naa ko nag, sincèrement gëm naa ko, parce que daf ko xam, dafa xam waa ji, dafa xam waa ji mënu ko résister quoi. Xëy na nii nii début la, xam nga, bëgg ko yombal et tout. Théo tamit day jaay neex rek, xam nañ ni tamit moom dafa faible quoi, mais mënu ko wan que ni que daf ko namm, mënu ko wan que daf ko bëgg, parce que daf ko humilier tamit quoi. You know what I'm saying? Sincèrement, mais je ne pense pas que Théo mii dina résister lu yàgg.
Putain, c'était chaud, non?
Sincèrement nag, sama gars yi, des fois seen commentaire yi daf may impressionné quoi. Wóor na Yàlla, gars yi dañu mën a xalaat benn. Waaw, sama waa ji Bassa Coulibaly nee na sûrement Carmen dafa ëmb, bëgg ko jiñ Théo, c'est un imbécile woyof caleçon. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Li nga wax noonu, c'est bien possible quoi. Mën naa am ne dafa ëmb ci Xalil, te mën na am ni sax loolu noonu moo gën a tax sax mu conseillé xale bu jigéen boobu noonu, jabar Olivier bi, mu conseillé ko loolu, ne ko pour mu wax ko ne dafa ëmb. Non, saa waay, sa commentaire bi garaaw na. Yow da nga yow saa waay, yow moom Bassa Coulibaly ndaanaan nga quoi, yow da nga mën a lire gars yi. Waaw, Modou Mbaw nee na non, Carmen vrai vampire la. Loolu kay saa jarul débat sax, Carmen rek.
Waaye yow moom bizarre nga tey de, ni nga fi génnee woon ak ni nga fi dugg see ute na de.
Yow moom tu n'as rien compris, xamoo sax li xew. Man ko ci àdduna bee ngi waaj a tukki, ngay toog naan ay xaw ma yaay yaay pap, toogal foofu Sabel fekk la fa rek.
Dañ laa tooñ.
Besel. Xam nga ko takk Sabel?
Non, jotuma ko xam, parce que Sabel mariage am bi dafa nekk lu bette ba pare. Yaay, Sabel dafa bëri woon baraam, xaw ma si kan la.
Sabel moo yee nëbb la ko. Moo yee nëbb la ki ko takk. Est-ce que xam nga ne Sabel Landing moo ko takk, moo koy takk?
Yow yaay poussé ni man damay seet ak sa rumeur non fondée yi ba pare balaa ngaa dem sax nag déjà Sabel 75 000 la ma joxoon.
Ah, sincèrement sa yaay naxu la de. Waaw, sincèrement neexul gëm nag de, neexul gëm quoi. Nee na ko say rumeur non fondée neexul gëm, neexul gëm, mais ci kanam ngay comprendre yow.
Après lan laa ñaata laa ko war a dolli?
Bi ma génnee damaa dajeek Ndeye Amy. La ngeen moom ku muy takk moom?
Moo ne xam nga ki muy takk de.
Ah.
Waaw, boobu Landing Sabel lay takk.
Man de benn Sabel laa xam. Te Sabel boobu ak sama doom ñooy ànd.
Sabel da lay takk yow. Wax dëgg Yàlla gisuma ci lu garaaw nag. Xam nga nag mbëggeel moom fu ne lay feeñ. Waaw, Sabel daal moo ne ci diggante ñaari xale yi di arranger far mbëggeel këf ko fa. Xam nga rek xol du tàggu boroom. Bi ma leen seetee nag seetaat leen xam ne kii yërëm na sama rakk ji te bu ko takkee am jabar ci laa dox diggante bi.
Ndeye Amy moo ma ko.
Sincèrement seeru Landing bi dafa ma neex nag quoi ci série bi. You know what I'm saying, dafa ma neex quoi, dafa am benn caractère bu muy incarné boo xamante ne nii, you know what I'm saying, képp ku bëgg sa frère wala képp ku bëgg sa sœur caractère boobu ngay am, te moom caractère boobu la am. Te aussi ñu ci bëri seen ñi seetaan série bi gis ngeen ni que Landing moom mooy seen yaakaaru famille quoi. Moom ci boppam Landing la yaakaar parce que Landing moo koy lijjanti ay problème am. Waaw, kon moom lépp loo xamante ne nii dafay jéem a déstabiliser Landing rek da koy jéem a éviter. Te gis na ni Basel mii day déstabiliser Landing. Waaw, mi ngi noonu, moom moo macro diggante bi, mais Basel yëgagul sax li xew, bàyyi ko ba ci kanam rek.
Xanaa kon information bu leer naññ laa la wax. Tuxoo dégg nga li ma la wax.
Yaay man Sabel sama xarit ak Landing sama jëkkër ex jëkkër, non c'est impossible. Sabel du ma def loolu.
Ah, kay Ndioro merci. Gerte gi tey bu xamoo ko de. Lu xew?
Xawoon tànk sama xel.
Ataaya ji nag na oyof. Ju oyof tooy dootee bi nga def ci naanaa bu bëri. Ni naan naanaa di.
Sincèrement sama gars yi ñu ci bëri seen soo leen seetlu gis ngeen an bii nii depuis mu xamante xale bu jigéen boobu ci oto bi, mooy xale bu jigéen boobu oto bi yàqu woon mu koy jàppale pour mu réparer ko. Gis ngeen après da ko doon doxaan sax quoi, parce que jéem na ko fi woo xale bu jigéen bi harcelé ko. Mais ñu ci bëri seen seetlu ngeen benn affaire, depuis mu xamante xale bu jigéen boobu ba léegi soo leen xool comportement am ci kanamu jabaram ji dafa changé. Waaw, su ngeen mënee seetlu, parce que ñun ñëpp gis nañ ñi épisode yi passé, you know, luñ ne ñoxoon njaay rek mu yuuxu ko harcelé ko, you know seen ci biir këram mel ni dafa jël fitu ndaw si quoi. Mais léegi c'est un gars boo xamante ne day toog ak moom di ko jox attention bu ndaw si soxla quoi, c'est un peu étrange. Waaw, man su mi nag ma jàpp ne am na nu muy demee, am na nu muy demee, you know seen da koy jéem a neexal pour au cas où su bëggee jël xale bu jigéen boobu noonu jabar deuxième femme mu yomb ci kii. Waaw, parce que ñu ci bëri seen soo leen seetlu mës na ko wax xale bu jigéen boobu téléphone ne ko man kilifa laa, doxuma ci yooyu affaire yooyu. Sûrement daf ko dafa gis ndaw si xemmem ko bëgg ko jël soxna, bëgg négocier ci biir kër gi pour bu ndaw si di dugg si. Loolu laa gis.
Frigo bi.
Sàkk naa ci.
Xoolal li ponkal mu jëm ak béjaam naan day challenge ni koy xoolal li.
Waaw, léegi sama gars yi ma nuyu gars yi door a dugg si nii ci commentaire yi. Fatima Fall nee na Basel tey mu dee. Waaw, maam koy Basel kay booy ci kanam ngeen xam ndax tey mu dee wala dee, bàyyi koog foofu rek, bàyyi koog sabar rek. Waaw, léegi Pa Modou Mbow nee na ndeysaan Basel dafa am déception. Non, bu rëy, déception bu rëy. Mais lii nag mooy bato dem bato ko man yërumuma ko sincèrement. Dafa humilier Landing booy xool li mu ko def. Loolu góor boo ko def kenn la yërëm. You know what I'm saying? Jël sa bopp saam ko ci mbedd bi, jox ko say, you know what I'm saying, say xaritu jëkkër bañ koy apprécier, nga wëlbatiku foofu noonu dem di doxaananteeg keneen, te ba ngay doxaananteeg waa ji ba ngay joxe numéro yaa ngi ci biir sëy bi, ñibbi si dem doxi bu heure bu la neex ñëw naan da ngay ñaan baat. Kii kenn du ko yërëm, kenn du ko yërëm. Waaw, sama waa ji ala accu nee na Choumi maa ngi si biir. Ala accu nuyu naa la, c'est un abonné moom. Ala maa ngi lay ziar. Waaw, fii Pa Modou Mbow nee na billaay Choumi yaa am xel si mbiru père bi. Non, père bi kay képp ko xool li muy réagir rek di nga xam ne affaire nante lay jéem a teg rek. Saa ñun ñëpp on est des hommes de, ñun xam nañu ay pexe góor tamit. Góor bu tegee ay pexem rek nañ ko xam parce que ay góor lañ, you know.
Xoolaat rek, xool ko béjjaaw bi, kii war naa nekk di challenge. Ñu daal ñu jaaxal nan ma. Sénégal yàqu na de.
Regarde-moi ce vieux là, regarde ça. Li may wax, naka la magum jëmm ak say béjjaaw taxaw ci mbedd mi di saw bañ lay filmer? Le pays va mal. Ah, nit ñi dañ leen war a yaraat. Benn civisme amuñu, wala ñu yóbbu leen armée ah.
Yow daal na nga góorgóorlu rek ba sa wax yu rëy yi ngay wax nii, na nga góorgóorlu ba sa jabar ji bu mu la bett ngay def affaire yu doye di. Jéemal góorgóorlu rek ak sa bijaaw bi. Yow yaa ngi xas gaa yi bijaaw naan ay mag bu magum jëmm dem ba bijaaw di challenge. Na nga góorgóorlu ba xale bu jigéen boobu ngay doxaan, kooku ngay doxaan nga xam ne ba nga ko gisee ba léegi mënoo nelaw. Na nga góorgóorlu ba bu mu la challenge loo rek.
Kon armée teg leen ci yoon, ñëpp dinañ jaar yoon. Waxuma dëgg?
Dëgg la kay.
Ok, lu xew te boobu ba léegi maa ngi wax? Ah, mais tey da nga sedd trop. Lu xew? Wala li ma yuuxu sànq moo tax nga changé de doxalin? Ma soo mel ni de.
Xalifa, xam nga yow sama kilifa nga, sama sang nga. Nangu naa lépp li ma def bu jaarul yoon nga woo ma teg ma ci yoon, ndax loolu sa rôle. Mais sincèrement, j'ai pas aimé que tu le fasses devant les enfants.
Parce que moom juum na.
Ñu ci bëri seen ñi may saraan mës naa ko wax, nee naa waa ji il est un peu imposant quoi. Su ma juumul depuis premier épisode yi, ci deuxième épisode bi lay door a feeñ, xaw ma troisième bi la ñuy door a feeñ ñoom ñaar seen couple bi. Mais jour boobu noonu wax naa ko, nee naa gaan bi nit la koo xamante ne vraiment dafa imposant ci biir këram de trop. You know what I'm saying? Sa soxna mën na la respecter sans pour autant nga, you know what I'm saying, nga koy traité nen ñi quoi. Waaw, li mu ko wax nii moom loolu moom sincèrement nigga bi dafa imposant de trop trop ci biir këram quoi. You know what I'm saying? Yow sa jabar ak loo ko jaay jaay fulla, mënoo ko jaay fulla, parce que jigéen boo xamante ne lépp ci yow xam na ko, lépp ci yow gis na ko. Waaw, mais kooku mënoo ko jaay fulla ak loo doon kilifa kilifa. Ah, kooku mënta gis sa kilifteef. Su la joxee cër, ça veut dire que ne daf la respecté rek. Mais nit koy fanaanal ci benn néeg ne dungu ci kanamam di séq ak moom li ngay séq ak moom, mu xam lépp ci yow, kooku bu la joxee cër rek dala respecté. Mais des fois daf ci am ay góor ñoo xam te ne dañu xaw a soof quoi.
Yow xam nga loolu jàppee ma ko dara, sama yaram mooy tàng. Ay jégalu baax wax nga dëgg.
Gis nga, waxu mag day yenn rek waaye du fanaan.
Waaw, fa Abintu Diaw nee na c'est normal parce que femme bi dafa nangu. Waaw, c'est une femme soumise. Ah, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Waaw, c'est une femme vraiment soumise à son mari quoi, waaw.
Dama laa yàgg a tere sa xarit yi. Su ma waxee nga ne sama yaay daa bari wax, nga topp sa xarit yi, ñu teg la bët ñee la. Li ma doon tere tey mi ngi nii. Nga amoon sa jëkkër ju baax, ànd ak say xarit, ñu di la nax. Suñu sañoon mel ni yow, suñu sañoon am li nga am. Su ma waxee yow doo ma dégg.
Attends, man Sabel sañu ma def loolu. Sabel du ma def loolu.
Sabel.
Landing mën naa ko accepter, mais Sabel non. Sabel sama xarit, du ma def loolu. Sabel fu nekk jëlal naa ko paar.
Sabel nax na la ba sa sëy tas, mu dem dugg toog. Ku ma la tere nga ne sama yaay daa bari wax.
Yaay, man loolu du ma ko accepter.
Li nga dama ne nga déglu ma. Gis nga tey li ma doon bañal mi ngi nii. Lii laa doon bañal, nekk xale bu ndaw, déggoo gisoo.
Sincèrement, bu fekkonte ne ñoom ñaar seen amitié sax, seen ànd bi ñu daan ànd ci film yi, ku ci nekk day conseil sa morom sax lu baax, su boobaa su trahison amee dina metti nit ñi. Mais relation boo xamante ne ñoom ñi ànd, ñoom seen bopp dañoo fekk ñoom seen bopp kenn du ci conseil sa morom lu baax. Kon foofu noonu bu rupture amee kay, saa waay, foofu man gaw ma ni sax que trahison la. Yéen a bokk même lot bi, yéen a bokk même cercle bi, moo tax yéen a ndiroo jikko, yéen a ànd. Waaw, kon man Choumi, sincèrement gisuma bi benn trahison fii. Kon affaire bi da koo bett nii que Sabel dafa jël Landing. Moom Sabel moomu su xëyee un bon jour sax dégg ni beneen copine bu ñuul bi te mu njool mi ngi jéem a am lu muy séq ak Landing, moom tam bu mu ko bett, parce que ñoom ñett ñëpp a yem. Ñoom ñett ñëpp a yem, ay jigéenu mbedd lañ, ce sont des femmes de la rue. Waaw, ak ñoom ñett ñëpp a yem ci biir film bi honnêtement quoi. Kon man je sais pas, xaw ma lan moo waral mu war a am surprise fii.
Xarit yi ngeen di ànd fu ne ngeen dem. Tey ñu ngi nii, kan moo la ci bëgg? Kenn bëggu la. Bañ la naxee ba sa sëy tas, Dañoo yot ndànk dem jël sa jëkkër. Fi da looy wax koy ak lan ngay wax? Tas nga sa sëy, ñu nangu sa jëkkër.
Lii tant que tooguma Sabel toog, Sabel génnee ko ci biir gémminam, du lekk lu may gëm.
Besel, maa la jur, déggoo sama benn wax. Sa xarit yi nga gën a gëm ni sa ndey. Tey mi ngi nii, jarul jooy. Tey mi ngi nii ñu war la jël sa jëkkër ju la amaloon njariñ, sëy ak moom, mënoo ci dara. Toog di jooy rek nga mën di, amoo leneen loo defaat.
Lii du ma ko nangu yaay bi, Sabel du ma def lii.
Eh Besel, foo jëm yow Besel?
Man li ma soxla yaa.
Waaye bu ko fi kenn yërëm, man maa la ko wax, man Choumi, bu ko fi kenn yërëm, man yërëmuma ko sincèrement quoi. Ñun ñëpp gis nañ saawaay jëkkër ji mu amoon Landing, c'est un gars vraiment bien. Ñëpp gis nañ amul benn problème, mais daf ko humilier quoi en fait. Maanaam góor saa boo demee ba jël ngóoram ci moom rek, mooy moom dundam boobu xaru sax moo koy gën. Te sincèrement, sincèrement, jëmm ji Basel mi, oh, dafa génne ngóor a Landing ci moom carrément quoi. Parce que góor moom soo demee ba mu lay supprimer, ba mu lay supplier la saraxu rek, mooy faiblesse ñëw na quoi. Daf ko faible loo à 100%. Moo tax man du ma ko mës a yërëm. Man bëgguma jigéen bu masculin quoi, bëgguma jigéen bu am énergie bu masculine, bëgguma loolu. You know what I'm saying? Jigéen Yàlla da koo bindee pour mu war a féminine, énergie bu féminine la war a am. Jigéen doon jigéen ba pare yu jot jikkoy bu masculine boo xamante ne soumettre loo sa jëkkër ci yow wala soumettre loo góor bi ngay nekkal ci yow, loolu c'est pas bien, man. Sincèrement, c'est même pas attirante en tant que jigéen. Jigéen lii gën a génne taaram mooy jigéen bu nooy, mu doon jigéen bu nooy, jigéen boo xamante ne nii, you know what I'm saying, dafa soumettre ak ki mu nekkal. Sincèrement, loolu day gën a génne taaram. Mais jigéen saa boo góoree rek, saa boo jëlee sa jëkkër def ko moom mu soumettre la, sa taar boo rafetoon ba dàq ci àdduna bi, nit ñi duñu gis loolu. Waaw, ñu ñëw fii ma xool commentaire yi. Bassa Coulibaly nee na gaan bi c'est un soldat, dafa déguerré. Yee, gaan bi kay soldat la ci biir këram, ci biir këram lay incarné soldat, mais bu génnee ci mbedd bi moom, mbedd bi mbeddum buur la. Xale bu jigéen boobu rek mënulu ko dara. Yaa ñu ñëw fii Pape Faye. Pape Faye, nuyu naa la, c'est un abonné Choumi TV. Nee na jigéen dafay gàtt tànk. Absolument d'accord, nii rek lay mujjee. Ah, you know what I'm saying? Ay jigéenu mbedd lañ rek, ñoom ñett ñëpp a yem. Waaw, ce sont tous les trois des femmes de la rue. Moo tax du yërëmuma ci kenn, ñoom ñett ñëpp. Waaw, ñu ñëw fii Biba nee na c'est bien fait. Non, moom kay mi ngi noonu. Biba, nuyu naa la, welcome to the channel, bro.
Ki ma koy jox sama mbëggeel, yaay ki may mot.
Léegi ñu xool beneen séquence bi. Waaw, léegi ñu continuer ko fii. Gaan bi gis ngeen ko fii. Waaw, bu duggee ci biir kër gi gaynde la, mais bu génnee muus lay doon.
Wali suñu doom la certes, mais suñu nawle la. Des fois ni ngay waxee ak moom dafay metti trop. Xale booy wax ak moom, dangay wax ak moom ak tact. Fu mu ne magum jëmm la.
Donc tu vois que je suis trop sévère avec les enfants.
Je ne dirais pas trop sévère, mais des fois tu es tellement maladroit, dangay pousser bouchon bi ba mu sori. Te gis nga doom boo koy yar, surtout waajur.
With the private
Te gis ngeen li gën a garaaw mooy bu dee góor nga, sunu borom dimbali la nga am doom bu jigéen, you know what I'm saying, il faut nga def très attention ci sa doom bu jigéen, nan ngay acharné wu ci kawam. Parce que tey jii ñu ci bëri ci ñoom, su fekkente ne da nga leen encastré sa biir kër, mënoo leen bàyyi sax, xam nga, ñu xaw a réjouir toute seen vie. Bis boo stricté ci seen éducation ci biir kër gi, bu ñu génnee mbodd bee mbedd bee leen moom. Ñu ci bëri si ñoom du ñu am expérience lu xew ci mbedd bi. Soo leen xool Sénégal, xale yi jigéen yi nga xamante ne seen papa yi dañ leen jox éducation bu baax, sooy xool ñu ci bëri si ñoom dañuy gaaw a ëmb. Waaw, parce que tëj gu metti gi ñu leen di tëj ak yenn conseils yi ñu leen jox si biir kër gi, suñu génnee ci biti, su opportunité boobu noonu taxawee seen kanam, du ñu xool nan lañ koy surmonter ba génn ci. Lii mooy problème bi. Maanaam doom bu jigéen mën nga ko yar, mais aussi dafay am foo yam ak moom. Waaw, parce que monde bu ñuy dund lépp expérience la. Su génnee ci biti fekk fa ay xarit yu ko ëpp xel, mën nañ ko détourner facilement sax, facilement lañ koy détourner man. Waaw, léegi Ndeye Kane, maa ngi lay nuyu. Ndeye Kane abonné Choumi TV la, nee na hello to everyone. Maa ngi lay nuyu Ndeye Kane. Waaw, hello to you too.
Koy jox un bon exemple. C'est vrai que da nga ko war a recadrer, mais waroo koo yóbbu mu di la ragal. Da nga ko yóbbu ci muy jombale boppam yenn yi. Gis nga, boo ko deful, mu bés bu la ragalee, soo fi nekkee du def, boo fi nekkul mu nekk ca la ko neex, te la ko neex du la gën.
Mi ngi noonu, loolu laa doon wax léegi. Su génnee ci mbedd bi, mbedd ba koy moom. Ñu pour ñu défier ko day yomb quoi. Léegi ñu avancé séquence bi fii. Gis nañu daal temps yi daal waa ji ni muy neexalee ndaw si jaaxal na ma trop ba fu ñuy mujj gaan bi am na lu mu bëgg. Waaw, léegi ñu ñëw fii séquence bi.
Chéri boy, jege ma, yaa ma war a raay ngay nelaw.
Sa yaay fekk si nga naan da ngay nelaw. Ah, Alioune Badara, jógal julli, fajar jot ne na nga sangu set de. Bu ma ñëw jiite ak sa sobe bu bëri boobu nga topp sa kii rek nga xam ne du julli.
Sama yaay moo des ko.
Waaw, boobu moo ko dal ba léegi ñëwul sax.
Dama sonn.
Xam naa léegi mu dugg.
Léegi mu lijjanti
May ko rek bu ñu dul yee du am jàmm.
Lu nekk mu bëgg ko lijjanti ci biir kër yi, dina sonn, dina biddanti.
Et puis na ñëw. Eh, na ñëw, na mère bi ñëw.
Lu tax nga dégg sama ñëw yow?
Yow jógal julli ji.
Kañ dëgg.
Waaw.
Yow mi di tabax wala ngay yaañ.
Est-ce que waaw, lii de nag moom buñ demee moom ba yegg fii moom mooy sincèrement xale bu jigéen bi sës na quoi. Teet teet, wala dama gars yi ñu avancé publicité bi fii ba xam suñ demee moom ba yegg fii mooy sincèrement xale bu jigéen bi sës na quoi. Waaw, su fekkente nag Yàlla dëgg la bëgg nag, sama gars yi, seen yaay ji ba mu ñëwee ci biir kër gi ba léegi mayu leen jàmm. You know what I'm saying? Dafa toog seen contour xol yi, seen intimité sax amatuñ ko. Man instant yi li mu def mère bi génn kër gi rek, man dagalal naa ko honnêtement quoi.
Gis tey jommal na ma de.
Waa Alioune Badara, lii lan la? Xam nga lan laa la yëgal? Na nga jóg julli léegi léegi. Yaa ngi may dégg? Ay man, taatu fajar yi ma gis, subhanallah, kii moo bon. La ilaha illallah.
Waaw, mais soo duggul woon ci biir intimité jàmbur doo gis ay taatu jàmbur. Ñoom ñaar duñu ay farre, jëkkër ak jabar lañ. Li ñuy def nii, Yàlla suñu borom da ko bëgg, dañ leen ci bindal tuyaaba. Su fekkonte ne copain ak copine la, mën nañ ci am bàkkaar, mais jëkkër ak jabar lu ñu def dagan na ci diine. Yow yaa ñëw fekk leen seen intimité. Soo fekkoon tamit sa doom bu góor ne dugg tamit du ci am bàkkaar, dara du mujj fenn. You know what I'm saying? Jëkkër ak jabar lañ, jëkkër ak jabar ñoo moom seen bopp, lu leen neex def, seen intimité ñoo ko moom. Mais yéen goro yi, yéen yéenay problème quoi. Yéen da ngeen di dugg seen biir sëyu doom yi, ñëw bay contrôler lu nekk ci biir lal bi, ci biir néeg bi. Lu ci bëri ci yéen ñi ma seetaan sama chronique page, wax naa ko, nee naa Sénégal dafa bëri ay yaay yoo xam te ne bu ñu amee doom bu góor sax dañ leen di fiire. Bëri na fa parce que ku ne xam na attachement bu am diggante yaay ak doomam bu góor. Même su doom bu góor bi amee jabar, comme si c'était ñoom ñooy sëy ak seen doom. Yaa ñëw dugg ci biir néegu jàmbur, loo fa gis rek sa problème la. Ah, taatu nee nag loo fa fekk Yàlla daganal na ko. Ay jëkkër ak jabar lañ, duñu ay far. Waaw. Léegi fii ma ñëw fii, maa ngi nuyu Xaadim Ngom, c'est la première fois ma gis ko ci page bi, ah, su ma juumul. Waaw, Xaadim nee na: "What's up, bro?" Waaw, maa ngi lay nuyu mon frère, maa ngi lay nuyu.
Ay taatu fajar moo koy waxee.
Ñëw.
Lu mu def nii?
Dootu ko defati.
Waaye mère bi kay fii lay jaaree umu ba faaw. Waaw, yow boobu bu ma doon yow sax, xoolal tànk yi laa écarté sax may ko ko, nga xam ne dafay jaaree umu génn suñu kër, bàyyi ñu sëy suñu sëy. Yeah man, dugg ci intimité jàmbur ci biir néegu jàmbur, man. Duñu ay far, jëkkër ak jabar lañu, husband and wife. Seen biir kër ñoom ñaar, bu leen neexee sax ñu defee ko ci salon bi, bu leen neexee ñu defee ko ci kaw table télé bi. L'islam dagalal na lépp. Sëy bu xasee ba am dara araamatul. Nga ñëw si biir këru jàmbur, imposé ñëw fàtte waa këru jàmbur, fàtte leen. Waaye su ma doon yow sax dama koy juutu, juutu bi sax laa koy may mu umu. Ndeykan nee na: "Ah, very good, she has no right to enter the room without knocking." Absolutely, amul droit dugg ci néegu jàmbur te fëggul. Loolu lay wax nii. Bu dof yooyu mooy lan? Waa léegi Pa Modou Mbow, Pa Modou Mbow nee na mère bi kay waxuma la taatu fajar, waaye taatu timis Simi sax dina ko gis. Ay mère bi kay boy maa nag dafa jël seen intimité, ah, dafa jël seen intimité. Te ku ne xam ne xale bu jigéen bi dafa bëgg Alioune Badara quoi, honnêtement da ko bëgg mère. Waaw, léegi bi baa nee na mère bi daa ëppal nag. Ah, weesu na ëppal kii kay boy, weesu na foofu. Bassa nee na c'est bien, c'est bien fait pour la maman d'Alioune Badara. Non, ñëpp ko ko yéene, ñëpp ko ko yéene. Dafa ñëw pour yàq couple bu dóob. Ah, sincèrement, couple bu dóob la bëgg yàq. Te ñoom ñaar booy xool lu ñu bëggantee sax, lépp naturel, lépp naturel. Soo leen xool xale bu jigéen bii, ce n'est pas une femme boo xamante ne dafa folklore de trop. Soo leen xool aussi nigga bi Alioune Badara, c'est un artiste, you know what I'm saying, yorul ay millions yu dul jeex. Kon ñoom ñaar seen xool, Yàlla suñu borom moo boole seen couple quoi, dañu bëggante. Moo tax man képp ku taxaw pour jéem a dugg ci vie de couple bi, damay, you know what I'm saying, damay dal sa kaw quoi. Waaw, sincèrement, jigéen la bu bëgg sëy, jigéen la bu bëgg jëkkëram, jigéen la bu mën a suturaal jëkkëram aussi. Waaw, parce que ñun ñëpp gis nañ li fi xew lépp ci diggante bi, mais ba tey kenn yëgu ko. Jigéen bu bëgg jëkkëram la.
Day jaay sañ rek, maa ko ëpp fi.
Ni nga def sama
Waaw, yow kontaanoo si man.
Comme ça sax mu bàyyi suñu néeg bi tuuti sax.
Ndax Yàlla ci intimité.
Ah, mais naka la ñuy. Merci.
Allez, madame, taatu fajar yi nag.
Waxuma loolu, kay kay kay, daa ko wax.
Eh, juga julli fajar yow daal, kay kay.
Malaaka yi dañ lay mere de, kay.
Non, mère bi kay da nga ko waroon juutu rek, yow da nga ko waroon juutu mu may ñu jàmm. Ah, mère bi fàtt nañu quoi. Waaye léegi ñu ñëw fii nii, séquence bi topp Sira, il paraît dafay nekk instant pour fu mu dem quoi, you know what I'm saying, pour fu mu dugg, parce que mënatul nekk ak Mati, parce que Mati defal na ko lépp quoi, mënul ñëw tamit jël intimité mais tout, dafa am ay doom. Waaw, guddi yu ñu toll nag, c'est une femme vraiment battante. Gis ngeen ni mi ngi jéem a teg tous les moyens possibles pour jéem a am yëfu boppam, pour jéem a demal boppam, parce que bëggatul basé wu ci góor. Suñu borom da koo nattoo ay jëkkër yu bon quoi.
Lee noonu xam nga ne man mënuma dëkk di wékku ci sa kaw. Bu ma meree, yow yaay sama xarit. Waa baax na, après ñu déggoo dégg daam lu may lijjanti nii rek. Allez, bisous, bye.
Waaw, léegi sama gars yi, ñu avancé publicité bi fii rek ba gaaw. Léegi ma xool fii commentaire bi njëkk dugg si nii léegi. Ba ay Karim, Baye Karim, maa ngi lay nuyu. Baye Karim nee na ma mais jommi naa tey. Non, yow da ngaa yéex a ñëw sax, yow da ngaa yéex a ñëw, am na yeneen yu gën a garaaw see fi xew. Non, mère bi kay, xale bu jigéen bi da ko waroon juutu rek wala mu écarter ko tànk yi. Waaw, dootul dugg ci néegu jàmbur. Fekk jëkkër ak jabar ñëw dugg seen biir néeg, wér na.
Soxna Sira.
Diop.
Naka mu?
Ça va?
Ba yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi ci jàmm.
Ba doxewuloo naaj?
Déedéet, doxewu ma naaj.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Mais yow jafe woo tegtal de.
Ah, danga ma ne bu ma ñëwee ba ci école bi.
Si si si.
Waaw.
Ça tombe bien sax, kër gaa ngi nii.
Ah, fii la.
Waaw, fii la, waaw.
Waaw, wuy ma. Mbaa cherul rek?
Non, pas du tout, correspond na ak sa budget.
Léegi fii lan la?
Fii chambre la bu yaatu. Am ci biir salle de bain. En plus da ngay amaale accès cuisine. Et zone bi aussi accessible na.
Mais mbaa du am problème mu ndox?
Non, même pas, même pas. Fii moom ndox bi nice.
Xam nga rek boo yoree ay xale moom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Foog hygiène bi.
Dëgg la.
Waaw, kon baax na.
Mën nañu yegg ci biir après vous, madame. Ok.
Waaw, sincèrement nag man Choumi dama am lu ma gis ci moom quoi, mooy gis naa ne ci diggante bi gaan xam nga gis na ni que, you know what I'm saying, yenn saa yi bëgg sëy nag jarul yenn yi. Waaw, sincèrement quoi, bëgg sëy jarul yenn yi quoi. Des fois Sénégal di nga gis ay jigéen ñoo xamante ne duñu ay jigéen yu bon yu film yi suñu tasee sax, sooy xool société sénégalaise bi daf leen di stigmatiser quoi, nekk kenn sëyu ci, dañu matérialiste, alors que booy xool suñu borom moo leen nattoo ñu dajeek ay góor yu bon quoi, bëri na Sénégal. Waaw, Sira moom loo ko mënti waxal bàyyi xam nga ni sëykat la quoi. Man xaw ma ba tey mënuma comprendre ba tey lan moo doon problème Salif. Xëy na sax digganteem ak Khalil fekkewuñu ko, parce que ci série bi ma suñu wane moo Khalil ba ñuy njëkk nekk seen mariage ñoom ñaar, xamuñu lan lañ fa dund. Mais digganteem ak Salif moom, sincèrement, elle a tout essayé pour seen relation mën a dem. Mais nigga bi mooy nit ku bon rek. Léegi sama gars yi, ñu avancé ko fii, séquence bi ñëw fii, il paraît copine yi, il paraît que ni sax Besel dafa ñëw àq si ko quoi fii ci biir gàlle bi. Léegi ñu seetaan séquence bi bu gaaw.
Damay dem bàyyi la fi de.
Xaaral ma def tuuti gloss.
Damay dem bàyyi la fi de.
Danga Ñii sa problème nag.
wax na.
Am na kuy sonné, dama xool porte bi s'il te plaît.
Waaw, da nga fuuy nag.
Bii ba tey bëri nga jikko de. C'est bon.
Sabel, yow lu tax nga nekk dooméram? Lu tax nga nekk imbécile? Yow mën ngay def lii ak yow mën na yow fi ñu jaar yëpp.
Bessel.
Yow dooméram vrai mooy yow.
Calme-toi, nga expliquer ma lan la lu xew.
Ah Bessel, lan moo xew? Yow kon yow da ngay def ba tey.
Lan la?
Yow Sabel, nga yëgal ma sa mariage. Ma def si lu nekk. Ndekete yow sama landing ngay sëy.
Bessel. Calme-toi.
Landing.
Sabel.
Ah, tu as finalement appris la nouvelle. Une petite précision, chérie. Tu appartiens au passé. Landing boobu noonu sama landing la man.
Sabel.
Ah, sincèrement, soo amee fulla def ko sa landing boobu, sa landing soo amee fulla def ko. Man xaw ma lan moo waral yow boo sëy waa ji ba pare ba sëy bi tas nga foog ni yow sama landing, sama landing. Lan mooy sama landing? Su fekkoonte ne sa landing la, da ngay toog ci biir sëy bi. Mais boo xasee ba génn ci biir sëy bi, bunt bi ubbeeku na, amul xarit, yéen ñaar bokku leen ndey ak baay. Xëy na nag c'est vrai, mën na rafetal diggante bi, mais su fekkoonte ne yéen ñaar seen ànd dafa dëggu, su fekkoonte ne vous êtes des vrais amis, mën nañu wax ni que daf la war quoi. Mais yéen da ngeen di lekkante seen biir rek, yéen ñëppay lekkante seen biir. Gis nañu tamit copine bu ñuul bi ni mu la def, daf la sërëb ak Salif. Mooy jour bu muy rencontré Salif ci mbedd bi, pour wan la rek ne leen ñoom ñett ku ci jekku sa morom da koy lekk. Kon relation bi, amitié bi mësul dëggu. Waaw, ay sama landing bu doon sa landing kay doo génn ci biir sëy bi, da nga ciy toog.
Yaa ngi may dégg, sama landing la man mii.
Sabel.
Bëggoo sëy landing moo ma xool ba mu neex ko mu takk ma. Lan nga bëgg li problème bi?
Ay Sabel. Bessel ay waay.
Sabel, yow yaay jaam. Mën ngay def nii.
Bessel.
Waaw, waxoo fi tous grand bay yaay jaam, waxoo fi tous gars. Waa léegi ñu lii commentaire yi fii, ñëwaat ma gaaw. Ma xool fii. Pa Modou Mbow, Pa Modou Mbow nee na Kawa Gom ne Sira dena dem bàyyi dimbali ay jëkkëram. Xaw ma nag lan nga bëgg wax fii quoi bro, xaw ma lan nga bëgg lii, sa commentaire bi mënuma ko lire. Waaw, ñëw fii Bassa Coulibaly. Bassa nee na Sira devient une vraie warrior. Yeah, macha Allah, dëgg la, elle est devenue une femme battante ci diggante bi, parce que aussi lu mu dund dafa metti. Waaw, ñu ñëw fii Astou Kara. Astou Kara abonné Choumi la. Astou, maa ngi lay nuyu, kii moom sama jigéen la. Astou vrai abonné Choumi TV ngi nii, kii c'est un vrai abonné de Choumi, bu yàgg la abonné ci chaîne bi. Benn Astou, nuyu naa leen ne Choumi si loo nekk, maa ngi lay fay sama sister, yow ma sama jigéen nga. Waaw, ñu ñëw fii Bassa Coulibaly. Bassa nee na Sabel nag warul Basel, vraiment juste li mu def moo ñaaw rek, mais gisuma fi war de. Non, du war kay, lu war c'est li mu def lu tax mu ñaaw, parce que you know what I'm saying, yéen da ngeen foog ni ko ñoom ñaar ce sont des vrais amis, mais man gëwma amitié am na fii. You feel me? C'est dañuy ànd rek, ku ci jekk sa morom lekk ko. Man loolu laa fi gis, mais gëwma ne amitié bu dëgg ngi fi. Waaw, ñëw fi Biba nee na elles ne sont pas de vraies copines. Non, du ñu ay vraies copines kay, ku ci jekk sa morom da koy rendi. Lii am na Sénégal, bëri na fa, ni mu amee ci jigéen ñi noonu la amee ci góor ñi, mais ci jigéen ñi la gën a bëree quoi.
Mon amour, waa chérie, yow tamit kay ñu waxtaan. Boobu ba léegi yaa ngi ma fasal kanam. Wala tàngalal naa la lekk bi ba pare, boo sangoo ba pare rek ma servir la ko.
Gis nga Sagar, yow ay lekk ak ay naan ay tàngal ndox yaa ko tal, man tollu ma ko. Sagar, yow tey lu ma gën a naqari sama àdduna yow yaa ma ko teg, may togg ci sama rongoñu ndey. Sagar, dama demee sama kër yaay dafa déggaloo mënul. Di nga yow bu ma yàqu te du ma sama pot doo lu mu la wax. Eh.
Ma expliquer la s'il te plaît.
Bu ma laal s'il te plaît. Gis nga, bu ma laal, bu ma jege. Li ma gën a naqari sama àdduna yaa ma ko teg.
Waaw, sincèrement mun naa ne séquence bii nag je suis d'accord ak moom, mais aussi je ne suis pas d'accord ak moom ci benn côté. Je suis d'accord ak moom ci li mu ko wax léegi, ne ko daan ngay demee sama kër yaay di fa digaloo mënul. Loolu d'accord naa ci, parce que jigéen ñi ñu ci bëri si yéen yéenay sono seen bopp. Da ngeen di dugg ci biir néegu sëy bi, bëgg sëy ak ñëpp, bëgg sëy ak yaay waa ji, papay waa ji, frère waa ji, sœuram, nijaayam ak ñëpp ci biir kër gi. Parce que ba ngeen juddoo dafa am lu ñu dugal seen bopp yi, gëmloo leen ko. Sëy saa waay rafetal rek moo fi nekk, mais du force. Su fekkente ne am na loo xam ne soo koy def force la, sa jëkkër rek la war sa digganteeg moom. Mais képp koo xamante ne du sa jëkkër, saa waay du force nekk da nga ko war a defal. Mais ñun Sénégal dañu gëmloo naan ñu ay sëy da ngay defal goroog, da ngay defal kii, da ngay defal kii. Côté boobu d'accord naa ci, mais fi ma d'accordul mooy moom il est trop mal placé moom pour wax dara. Sincèrement quoi, moom il est trop mal placé. Ñun ñëpp xam nañ ne xale bu jigéen bii daf ko bëgg ba gëmee ko, mais aussi daf koy abuser ci benn côté, daf koy use ci benn côté. Gis nañ fi maintes fois li fi xew ci diggante bi, doxaan na fi ba tàyyi, dem na fi, jël na fi benn xale bu jigéen, xale bu jigéen bi ñëw na ci biir këram di ko jéem a yëngal. Loolu lépp gis nañ ko fi.
Kon moom ce n'est pas un mari responsable pour mën a ñëw di wax lii quoi, sincèrement. Mais li mu wax sànq, d'accord naa ci, xale bu jigéen bi dafa digg lu mu mënul.
Ma togg ci sama rongoñu ndey te jë nga màkk bi nga diggee sama yaay day dem, da nga koy yóbbu si nii baa si nee laa la wax.
Waaw, sincèrement nag, ni nga yow, tu es trop mal placé pour wax kenn ku muy yóbbu. Yow yaa waroon góorgóorlu yóbbu sa yaay màkk. Yow yaa ko waroon def. Su fekkoonte ne jëkkër bu responsable nga, yow yaa waroon gérer loolu. Mais yow tey jii sa jabar moo la yor sax ci biir série bi. Waaw, ba pare nag ngay ñëw naa ne ngay menacé waate. Honnêtement amul sens. Ah, léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi fii. Waaw, ñëw fii, gis ngeen ni Sagar ndeysaan dafa bëgg rek, moom bëggeel moo ko sonal. Ñëw fii xool xuloo bi, le xuloo de l'année. Ay, le xuloo de l'année laa ko tuddee ben god damn. Jigéen ñi, jigéen ni ñu feegee sax dafa maa jaaxal quoi.
Boo réglé nag.
Sabel.
Landing nee na bëggatu la, man la bëgg.
Ay waay.
Xam nga lan la? Dama la nokk léegi coow li doon benn léegi ma duma sa morom. Yow yaay imbécile, yow yaay peste, yow yaay doomeraam. Eh, bàyyi ma. Yow dulkat nga, yow complice nga, imbécile nga. Yéen ñaar yéen a mën a ànd parce que yéen ñaar yéen a bokk ji.
Waaw, sincèrement nag, xuloo bi nag daf ci baax sax, xuloo bi daf ci baax, comme ça moom mu mën a xippi ay bëtam, xam ne dañ ko séddee boon ci sëyam ak Landing. Maanaam jour bi ko Landing tere, ñoom mook Landing ñu war a ànd génn dem cinéma xaw ma, mu ñëw teg ay pexem ne day dem parce que ay copinam ñoo ko dugal. Léegi lii opportunité la pour mu ibbi ay bëtam, xam ni que li mu doon dund yëpp ñoom ñoo ko sërëb, ñoo ko sërëb ba sërëb ko digganteem ak Salif.
Yàgg teg bët. Su ma jëndee daal nga jënd daal, ma jënd yére nga jënd yére, lu ma def da nga koy def parce que da nga maa yàgg teg bët. Sama yaay waxoon na ma ko.
Waroon nga xam ne Landing sama ginnaaw lay mujj.
Ki ngay sëyal noonu, man maa fees ci xolam. Xam nga lan nga? Eh, bàyyi ma. Jabaru fet mer nga te gis nga ménage bi.
Waa léegi sama gars yi, li ngeen ko dégg léegi nii mu wax ko, mi ngi ci commentaire yi ma bind, mi ngi ci commentaire yi ma attaché, mooy vote boobu ma créé. Gis ngeen ci vote boobu noonu maa leen di posé question ne leen loo leen xalaat ci mariage Sabel ak Landing, ndax trahison la wala jabaru faj mer? Waaw, li mu wax nii nag ci benn côté, man su mi personnellement rek gëmatuma ko, gëmatuma ko quoi. Début bi xëy na laa ko doon gëm, mais guddi yi ñu toll nii gëmatuma ko. Depuis Landing bett ko ci restaurant beeg Souleymane laa gëm ni que Landing pare na ci moom. Mais moom dafa jàpp ni que Landing jabaru faj mer lay def Sabel. Et je ne pense pas. Je pense que ni dafa am ay sentiments yu sérieux ci Sabel, parce que Sabel daf ko traité noo xamante ne moom Basel mosu koo traité Landing. Loolu laa gis quoi, gisuma fi vraiment jabaru faj mer.
Jamais heureuse. Eh, ci man ngay dugg, ci man ngay dugg. Dootoo ko defati yow.
Man xuloo ma, man duma xuloo.
Ay
bi ba man duma xuloo. Dañ maa bëgg def cicatrice. Xam na la bëgg instant bi man ma ay xuloo, sama préparatif mariage laa tal. Xoolal sama kanam bi nu mu rafetee, bëgg naa sama jour mariage sama kanam du am cicatrice. Ki daf maa bëggoon def ñaas.
Doy na, waroon nga xam ne kii bu yëgee lii nii lay demee. Gis nga ma fekkoon da lay dóor ba nga tëdd. Xam nga kii dof la, doole rek la. Tapet ba pare bëgg tooñ, capable bay bëgg a dee.
Waaw.
Nañ dem.
Fu ñu jëm? Xaaral tuuti parce que xam naa mu ngi ci porte bi taxaw di ma xaar. Suñu génnee daf may dóor. Xaaral tuuti rek dégg moo gën a wóor.
Non, ça c'est incroyable. Waaye léegi fii ñu ñëw fii nii ñu lire commentaire yi. Waaw, Pa Modou Mbow nee na mbëggeel mën na lu nekk, moo dal femme bi. Si dafa bëgg rek, moom koy dafa bëgg rek. Kii ngay wax quoi, ah, nu mu tuddati, nan la tuddati sax, mooy jabaru waa jooju rek, doxaankat bi. Waaw, borom salon bi. Damay fàtte tur yi quoi des fois. Waaw, fii bi ba Sagar moo teg boppam li ko dal. Waaw, Sagar laa bëggoon wax ne Sagar moo teg boppam li ko dal. Pourquoi naïf? Ah, dafa bëgg rek, ah, dafa bëgg rek, mbëggeelam moo ko sonal rek, ah, mbëggeelam moo ko sonal rek, elle est aveugle. Waaw, bi Bassa Coulibaly nee na kuy sëyee xaalis soo ñàkkee mu tas. Sagar doit prendre ses responsabilités mu jeex. Absolutely, absolutely, yeah. Xaalis, xaalis, xaalis lay sëyee quoi, en fait xaalis lay sëyee, oh mooy problème bi.
Waaw, yow lii lan la? Da nga dund.
Dama la nangoon rek.
Sama noppi.
Dama la namoon, dama fàtte sama caabi fi may dem. Ajaratu sama yaay. Bu joone.
Sa yaay ji de, sa yaay ji beneen affaire la, mais sa yaay ji beneen affaire la, mais nag sa jabar ji mayu ko dara, jox na ko de, jox na ko carrément moom.
Dina la. Waaye yaa mën a sañse. Waay waay yaay booy.
Sa dàll yi ci biir baay bi lan la? Dàll yi dañ ciy teg
Non, mën na nekk, mën na nekk fa nekk. Mais yaay booy dëkk bi, yaay booy dëkk bi, tàngaay bi ci dëkk bi yaay booy. Mais noonu laa la namee woon.
Waaw, léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi fii tuuti rek ba ci kanam tuuti. Waaw, gis ngeen ni fii nii li ñu intéressé rek mooy déglu yan maanaam lan la maire bi bëgg wax quoi. Déglu ko fii ba.
Non, Alioune Badara, am naa lu ma naqadi. Tooñ nga ma.
Yaay booy, lan la Aïda defati? À ce que je sache, man ak moom ñoo ànd génn tey suba.
Xamoo jikkoom de. Gis nga kii mën na dugg ci barigo tiir génn weex tàll. Man mi sa ndey maa xam jikkoom.
J'espère que la visite vous a plu.
Fii de, ah, fi ma jóge de moo ko tane, mais baax na.
Et puis pourtant nice.
Léegi caution bi ñaata la?
3 mois la.
Mois.
Waaw, 3 mois d'avance.
Ñaata?
90 000.
Yii Diop, non non Diop, loolu dafa bëri. Diop, weer ak weer yow tamit. Wàññil ma ko rek.
Waaw, 90 000 boo ko multiplier par 3 mois ñaata la? May dem ma calculer ko fii rek. Parce que man moom, xam nga, man moom da élève bu nulard laa woon quoi, dama nulard woon. 90 000 multiplié par 3, 270 000. Ah, 270 000 bëri na, bëriwul. Ah, ci moom de bëri na, parce que vraiment ah jigéen la boo xamante ne nii dafa am ay doom quoi aussi. You know what I'm saying? 270 000 moom bëri na trop. C'est que lii mooy problème bi Sénégal quoi. Sénégal nit ñi, you know what I'm saying, je sais pas, nguur gi war na ci wax tamit de ci affaire location yi, mais nit ki nan nga ko mën a fayee que caution 3 mois? Caution 3 mois, dëkk yi fii sax bu fi amee fii mën nañ comprendre quoi. Amérique fii booy xool problème boobu moo fi am léegi. Léegi pour nga am foo dëkk, problème bu rëy rëy la. Da ngay joxe ay ñetti avance ak ñeenti avance, te li ngay joxe avance sax mun naa ne boo xasee bay tuxu du la ko delloo. Système boobu la ñu bëgg indi Sénégal. Sénégal du Amérique, du Europe. Mais pourquoi gars yi bëgg fi appliquer loolu? Mais au métti de.
Yow sama jigéen ñi, xam nga tey jii du ma la wax mukk loo xam ne dalay gaañ, du ma la ko nëbb. Fii am na ñu bëri ñu ko soxla, mais comme que yow gis naa ni que sonn nga ci wër bi te jigéen nga am ay njaboot, donc ma ni woon xam nga naa la ko defal 80 000.
80?
80, waaw.
Waaw, baax na. Léegi nga ne caution bi 3 mois.
3 mois la.
D'accord, léegi déglu ma rek, fii ak quelques jours man dinaa la woo.
Non, mënu ma la promettre loolu parce que nii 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 am na client bu ko war a xool, mais vu que soo ma joxee sa kàddu mën naa la may ba suba incha Allah, d'accord.
Waaw, baax na, amul.
Ok, je reste à l'écoute.
Merci Merci Diop.
Ok madame, bonne Ok.
Merci.
Waaw, sincèrement jàmbaar la nag, ah, jàmbaar la. C'est que lu sax ko lii mooy problème bi, maanaam jigéen boo nekkee ci biir néegu sëy aussi da ngay jéem a amal sa bopp sa yëfu bopp. Mais le problème en est que xale yu jigéen yi ñu ci bëri si ñoom dañuy basé wu seen jëkkër yi de trop quoi. Waaw, te léegi sax saa monde bu ñuy dund léegi dafa dépassé loolu, maanaam doon ñëw rek toog noonu rek ne mbàpp ci kaw benn nit, nit ki jël responsabilité yëpp. Nit ki da ngay jéem a amal sa bopp sa yëfu bopp, parce que àdduna dafa gudd tànk. Tey jii ku ne xam na góor nu mu mel, góor dafay soppiku. You know what I'm saying? Mën na xëy un bon jour ay sentiment am changé, fële la lay tegee utal la sa morom. Waaw, léegi yow su la fekkul tey nga téye ci lu dëgër, ci lu solide, sa vie fan la jëm? Loolu mooy problème bi quoi. Ñu ci bëri si yéen da ngeen di sëy mais du ngeen bëgg am seen yëfu bopp. Lii mooy conséquence bi.
Waaw, man fan laay jëlee caution? Te maa woo Mati. Non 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 non, Mati moom duma ko woo, munuma saa yu ma soxlawee woo ko.
Est-ce que mën naa xam lan moo xew?
Lan moo xew ngay laaj? Magam moo ma yee si tey si fajar.
Man li tax ma ñëw fi mooy ñaari xale bu ñuy sëy foog ay mag jàpp ci di leen jubbanti lépp li nga xam ne ñu ngi koy def daal, nga xool noo ko defee rek ba mu gën a rafet.
Aïda teguma sama place, joxuma sama gëdd.
If you're currently insured, drive less than.
Allez, ñu avancé publicité bi.
Su xëyee bu ma nuyoo gàddu na saagam liggéey, su wàccee mu ngi ci biir néegam bii.
Waaye nag soxna Astou.
Léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi. Gis ngeen ni maire bi moom ba tey day jéem a teg ay pexem quoi, pour jéem a xool nan lay tasee sëy Alioune Badara bi. Waaw, tous les moyens sont possibles pour moom, maire bi du ma sa give up.
Ñu mën a nax man mënuñu maa nax. Loo liggéey jox leen, loo dajale jox leen, bàyyi ma man sa ndey. Teewul dañu lay xas, waaye li ma wax man gëmuma ci dara. Xam naa li ko naqari lenn kese la. Li may wax Aïda mënul jur, waaye maa ko wax maa tey Aïda mënul jur. Te Alioune Badara dinaa la xamal lenn, Aïda damay takk beneen jabar indi ko ci kër gi. Waaw, ndax juraluma la ko pour yow kese, pour moom kese. Yow dama la jural pour keneen tamit di la xool.
Jabaru lan?
Jabaru lan? May ma ma eggali sama añ bi. Dama lay takkal beneen jabar indi si kër gi. Lu dafa jaay ni dafa sañ rek, jeegu lañ set la.
Non, sincèrement, mère bi elle n'a rien compris quoi.
Elle n'a rien compris. Moom xamul ni kër gi lépp soxnaam si moo ko géré. Jabar Alioune Badara moo yor kër gi. Alioune Badara liggéeyul booy, liggéeyul, lekkul, naanul, dërëm yoru ko. Ndaw si da koo bëgg rek. Mais yow, tu n'as rien compris quoi. Moom dafa ñëw ci biir kër gi foo ni sax kër doomam la nekk. Yow nekkoo sa kër doom, sa doom fayul sa location.
Woy, eh eh yaay.
Allo Ndizu, naka mu? Yaa ngi ci jàmm? Wuy ma, dafa am sama cheveux yu ma bëggoon jaay. Su dee mën nga ma ko jaay wala nga xool sa copine wala yow sax bu la intéressé. Waa ay cheveux la ak quelques bijoux rek yu ma bëggoon jaay. Eh, ay cheveux Vietnam laa lay jaay, raw hair, cheveux original. Waxuma nag ma ñëw ba foofu Ndizu nga may këlli këllee, dégg nga? Dama soxla xaalis. Waa baax na, merci frère.
Waaw, gis ngeen ni vraiment mi ngi teg ay pexem, ah, ñu avancé ko rek. Mi ngi teg ay pexem pour jëm ci génne loolu nag, j'aime beaucoup quoi. Waaw, mi ngi nii sama gars yi. Tey nag mën naa ni fii moo doon kii bi quoi, fii moo doon suspense film bi tey, le jour du mariage. Waaw, mais balaa ñuy dugg foofu noonu, parce que lu ñu fa war a wax bëri na. Léegi ma lire commentaire yi fii tuuti. Waaw, ñëw fii. Waaw, Pa Modou Mbow. Pa Modou Mbow nee na maire bi tous les jours day ut ay problème, waaye idda moo baax. Waaye neen idda moo baax si moom. Si maire bi kay gaan mi ngi noonu, maire bi bëggul jàmm. Waaw, tarkindaa bi, tarkindaa bi, nuyu naa la. Kii amoon na Choumi TV la. Sama waay, da ngaa yéex a ñëw yoon tey, da ngaa yéex a ñëw de. Sama tarkindaa bi, ziar naa la, ziar naa la, nuyu ma tarkindaa yëpp ak waa jàmm gën yëpp bro, bu dee jàmm gën nga dëkk. Waaw, Biba, waaw, Biba nee na ak bari goro yu xamul sutura bi nekk si jëkkër ak jabar i bëri na ci instant yi. Moom xamul ne sax jabaru Alioune Badara Aïda moom muy xeeb naan mënul juróog lu ne mu dugg ci. Aïda day suturaal doomam rek, waaw, doomam buy tiit di dee. Waaw, ñu ñëw fi Alien left, Alien in the building. Alien, yow chronique bi léegi mu jeex ngay door a ñëw, da nga daan teel a ñëw de, lu xew? Waaw, mon frère, nuyu naa la.
Seen nànk li ngeen di way neexuma. Jàpp leen temps.
Waaw waaw.
Aawa bi ci kër gi xam ngeen ni
Awa bandi la, wayu la, kooba la, bandi baa ngi nii.
Ah, sincèrement man nag ci bi su ma jum épisode yi passé am na benn séquence boo xamante ne mi ngi doon ñaan Landing, xaw ma épisode bi passé la, xaw ma mi ngi koy ñaan naan ko dama bëggoon a def xew bu rëy, yéen a ma gën a xam jigéen la, dafa bëgg defante. Mais jour boobu noonu dégg ngeen Landing lu mu ko tontu. Landing ne ko man bu doon sama sago rek ñu def benn affaire bu jaba mbaay bu ndaw, you know what I'm saying, bëgguma sax ñu def dara, mais boo demee ba am doom, bu ñu demee ba am doom, soo bëggee xew nga xew quoi, parce que ngénte taaw lay doon. Waaw, mais man sincèrement séquence bi xaaruma woon ni que ndaw si dina, you know what I'm saying, dina sax célébrer affaire bu rëy quoi, you know what I'm saying. Ak déjà rek ku ne xam ne mariage bi dafa teel a bëri coow. Waaw, mais moom dafa mel ni coow li lay wër quoi, moom daa mel ni coow li ci boppam lay wër.
Bandi baa ngi nii, ñaareel tanta. Waaw waaw, xale bu ci dugg ci suñu garde bi dootoo ko defali, doo ma laaj lu tax. Sabel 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 sabel, yaay suñu yaay, awa yaay.
Bu leen nooyi nànk sama jëkkër mu ngi woote. Dadi bu ay Dadi bu kontaan naa. Sigil nga ma. Mais def leen nànk nag. May leen ma, déglu leen, déglu leen. Kontaan naa Dadi bu sigil nga ma sama ay kanamu nawle. Ay kontaan naa. Waaw, waxuma loolu. Doo fi ñëw la nga sàcc xool si ma.
Ndam ñëw na. Ndam ñëw na.
D'accord.
Eh.
Sincèrement, man Choumi dama gis ni jigéenu sénégalaise ak jigéenu gambien yi, ñoom seen ay noon ñoo leen sonal quoi. Ñu ci bëri si yéen, boo leen duggee ci TikTok bi sax da ngeen ci dañ koy gis. Sincèrement, sénégalaise ak gambien, sénégalaise ak gambien, ay noonam rek ko tere nelaw. Billahi wallahi taala, lépp lu ñuy def sooy xool sax duñ ko def par amour à 100%, mais dañ koy def pour seeni noonu yi leen di bàyyi xel. Yaa ñun loolu mooy suñu problème quoi, loolu moo ñu sonal, suñuy noonu ñoo ñu sonal. Waa léegi sama gars yi, ñu avancé fii séquence bi fii, ñëw fii, il paraît fii moom comprendre ngeen quoi. Waaw, maire bi moom mooy goroy, waaw, maire bi moom mooy yaayu Madické, moom mooy yaayu Madické, mais kii mooy yaayu Sagar quoi. Mais gis ngeen ni nag Sagar dafa ñëw pour rafetal rek. Film bi dafa ñëw pour rafetal, pour jéem a xool nan la ñuy arranger ba maire bi meram giif quoi. Waaw, mais li ma leen wax rek ne leen Sagar dafa engagé lu mu mënul quoi, loolu mooy problème am. Léegi séquence bi sax bëgguma sax ñu yàgg fi de trop, mais xam nañ li ñuy waxtaanee. Waaw, léegi ñu xoolaat fii, il paraît fii nii maire bi, xam nga rek yéen a ma gën a xam ay problème am. Encore une fois day jéem a teg ay pexe chaque fois pour jéem a naqaral Aïda ndeysaan.
Ku ci ñuulul dangaa xees te ñëpp a rafet.
Lii.
Xoolal ma lii, xoolal, xam nga ñii toj nañu xew bi de.
Ay yaa nag, ñi yaa leen mën, ñi yaa leen mën waaye.
Bàyyil tooñ, xoolal rek bu baax, xanaa yow tamit sa bët yi daagu Ah, yow tamit doom, dama la ñeewantal.
Lu tax demoo ci xew bi?
Su ma la bàyyee fii tàngal dina la rey ak ay xaw ma pizza la, xam nga te tere naa la mal buuf baaxul. Yow xoolal Binouche, xoolal, xoolal Binouche mi ndeysaan, dafa mel ni maa ko jur.
Binouche moo màgg nii.
Moo màgg nii, rafet ba bëgg a dee, jongoo ma, gis nga ko.
Bi yaay Binouche moo nekk nii.
Moo nekk nii rek te sonaloon la.
Kii maa ngi fàttaliku muy ñëw kër gi nekk lu ndaw doon ñëw vacances.
Mu ngi noonu de.
Eh, kii màgg na de.
Waaw, wuy ma, kaay ma jox la ko. Bu ragal, boo bëggee ma takk ko indi ko si kër gi. Sa jabar yoonu Yàlla la.
Déedéet.
Waaw, yéen ñëpp gis ngeen ni mère bi instant yi da koy jéem a macro quoi pour jéem ko takkal deuxième femme. You know what I'm saying? Parce que nee na Aïda mënut a jur, waaye ci kanam lay comprendre boobu. Waaw, instant yi ay macro lay jéem a teg. Waa léegi fii nii Pa Modou Mbow nee na Choumi yaa ngi tooñ de waa Gambia. Non, tooñu ma leen, tooñu ma leen, dëgg laa wax. Waa Sénégal ak waa Gambie kay moom, you know what I'm saying, seen ay noonu leen sonal quoi. Boo duggee ci TikTok bi nga ciy xam dara. Waaw, fi Tarkinda dëggal na li mu wax. Tarkinda nee na surtout Gambien ak noonu si.
Bàyyi ko mu wax. Li ngeen di wax yëpp maa ngi koy dégg depuis fee. Continue leen di wax. Yow Alioune Badara, sa yaay soo waxee daf lay takkal ñaareel, yow da nga koy def.
Yaa ngi tooñ de, fii kenn waxul wax ñaareel la.
Oui, c'est ça.
Yow su ma neexee takkal ko ñaareel. Yow yaay kan? Kii juruma ko pour yow kese. Comme juróo puusoo paasoo lekk ak naan rek nga fi nekkee, dama koy takkal jeeg buy jur kër gi ba mu fees dell. Lii laa wax.
Maman.
Ba ma xool loo ci man mama.
Respecté naa la trop, jox naa la cër tamit, mais nag waxuma ak yow, sama jëkkër laay waxal, génnal ci wax ci.
Eh Alioune Badara.
Eh, man maay sa morom bu nga yemale. Non, duma moromam. Alioune Badara, damaa bëgg nga régler sa jabar ji, xamal ko man maay kan.
Yaay booy.
Mooma nag Alioune Badara mi moo ma xam.
S'il te plaît. Dangaa juum.
Eh, bàyyil nebb nebbal gi, bu ko nebb nebbal moom mooy kan? Dañuy takk jabar fii, dañ fiy indi beneen jeeg.
Waaw maman, ok. Eh, na neex, waaye fexeel ne bés buy dem di ñaani ji na nga ko jox lu mu yóbboo warugar, parce que kii nga yaakaar dafa yor loolu ak loolu, yorul lu suukar café.
Waxoo dëgg, da ngay fen, bàyyil yàq dara.
Attends, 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 attends.
Attends, attends.
Yow laay waxal. Mer ba mun tax nga nekk fi naan dag may sosal. Sama kër maa ko yor te kenn fekk ma.
Waaye yow sooy waxal da ngay wax ak sa yaay jooju, sa yaay ji moo la teg problème yi ngay dund yëpp. Sincèrement, sa jabar ji da laa suturaal suturaal ba sonn. Nit nag nit kese la, boo ko sësee ba ci miir bi day fippu. Sincèrement, sa yaay ji da ko sës ba ci miir bi, instant yi xale bu jigéen bi mënatul téye, il fallait que mu fippu quoi. You know what I'm saying? Il fallait que mu fippu. Sa yaay ji da ko yóbbu ba ci miir bi men. Waa léegi ñu ñëw fii ñu xool Bassa Coulibaly commentaire am bi. Bassa nee na cey Alioune Badara bii de comme situation réew mi, chapeau à Aïda sur son jeu d'acteur, elle est trop, elle est top, waaye di jaay taat bu rëy rek ak xeesaay di ñu forcer seen bopp rek. Waaw, fii nag sax waay daa mel ni yaa ngi sànni xeer xale yu jigéen yi nga xamante ne dañuy def chirurgie de ak xale yu jigéen yi xeesal quoi. Waaw, Aïda nag elle est vraiment naturelle ah. You know what I'm saying? Lépp ci moom boo ko xoolee dafa naturel quoi. Sincèrement, une femme noire boo xamante ne dafoo chirurgie, xeesaloo, defoo dara, waaw, vraiment lu dóob la quoi.
Waaw, kii nee na Biba nee na Aïda a bien fait d'éclaircir les choses, il était temps. Absolument, parce que dafa sës quoi. Te lii sax da ci baax, li mu def nii da ci baax, dina tax mère bi xaw a wàññi dose bi tuuti.
Maa ko rey.
Góor fulla yaay takk tuba yi won ko ko. Waa kii xamul boppam waay.
Yow Alioune Badara, yow laay waxal, yow foo yor ak kan nga yor ak ban kër nga yor?
Sa ndey amul li ma am, tubaarkàlla. Benn gorom teralu ko. Man sagar lu ma defal daf ma kaa war a defal.
Yow mère, yow noonu da ngaa dof moom. Kii mère bi moom wérul quoi. Nee na sagar lu ma war a defal daf maa ko war a defal. Yow waru la defal dara, sa doom jooju moo la war a defal dara. Sagar jëkkëram la seqal contrat, sëyul ak yow. Waaw, ñu xool fii rek mu gaaw. Publicité yi nag daf may sonal.
Booking.com has all
Vraiment quoi.
Ngay tamba mbaay di wër ci dëkk bi di jaay. Loolu ngay jaay, loolu nga yore kër gi. Kii dina ma may jàmm de. Daf ma koy may par A ou par B. Wala ma wax.
Eh, kii li muy wax dëgg la.
Yaay, xaar xaar xaar, defal naa.
Amul luñ fii xaar, tontu sa yaay.
Defal naa.
Tontu sa yaay.
Ma ne dina la tontu. Dina da lay tontu kay.
Mais su ma neexee ma jaay sama tableau.
Waaw waaw.
Yaa suma moom ma gën a toog ci biir kër gi dama yor. Et puis quoi?
Et puis rien, ndax sa tableau yooyu bu fekkee dafa jar, man maa tax. Gis nga tableau yooyu, man maa koy jënd, man maa jël sama xaalis di xaaj sama salaire chaque mois di ko jox ay nit ñu lay fekk fépp foo nekk ci Dakar di jënd tableau yi, ma koy joxe ay anniversaire, di ko joxe ay.
God damn, lii de booy, lii moom gàcce mënta gën a rëy lii quoi. Sincèrement, lii moom mooy humiliation totale quoi, Alioune Badara. Ndekke yow sax yenn tableau yi ngay jaay noonu sax di ci xaw a am wecc sax, ndeysaan sa jabar ji moo koy jënd te yëgoo ko. Non booy, vraiment am na ay jigéen yu bëgg, ah, am na ay jigéen yu bëgg, am na ay jigéen yu mën a sëy dëgg, jigéen yu mën a muñ booy. Te ñun ñëpp xam nañ ndaw si bu su yaayu Alioune Badara ñëwul woon ci kër gi, mën na dund ak Alioune Badara ba muy dee, sàng ko sutur, nëbb ko, parce que man ni ma ko gisee nii, ku bëgg jëkkëram la. Mais des fois man dama gis ni que Alioune Badara dafay xaw a fàtte valeur am tuuti, dafay xaw a négliger valeur u ndaw si. C'est très rare nga gis jigéen bu mel nii. Mais lii mooy problème bi, lii mooy problème goro yi, goro yi ñoo indi problème yi ci sëy. Et sincèrement man Choumi dama gis ni loolu lañ jug pour jàngale fii quoi. Ñu ci bëri si ñoom bu ñu duggee ci sëy Sénégal, su sëy bi defee 3 mois tas, ñoom la ñuy accuser ne xale yi jigéen ñi dañu matériel sëy ñu, alors que li nekk ci biir sëy bi sëb la, lu ko bënn ngi ci biir. Te lii nii dafa bokk ci li koy bënn, lii bënn sëb li, lii da ciy bokk, muy goro yi, yenn sœurs yi, yenn bàjjan yi, yenn tante yi, ñoom ñooy indi problème yi ci biir néegu sëy. Xale bu jigéen bi bu la suturaalee lii moom, Alioune Badara, non sincèrement leneen loo ko fayee moom danga koo war. Waaw, su demee nag ba sotteeku parce que dafa tuuru, dafa fees quoi. Vraiment lii moom humiliation la booy, vraiment humiliation la. Yeah, humiliation dëgg la. Waaw, fii nii parce que Koulibaly nee na malheureusement elle a plus blessé son mari que sa belle-mère. Moralité: ne jamais mentir à sa femme sur des situations qui impliquent votre vie de couple. Absolument, li mooy problème bi. Li nga commentaire bu dóob la, li nga wax ni loolu moo am, maanaam couple saa bu xasee ba taxaw rek, foofu ay nëbboo amatu fa. Jëkkër ak jabar, lan ngeen di nëbbante? Lan ngeen di nëbbante? Yow li gën a sori ci yow nga xamante ne doo mës a booy sangu sax doo ko simi, bëggoo kenn gis ko, moo ko gis yow. Waa kon lan mooy problème bi? Perte nga sa liggéey, doo ñëw nga wax ko, mais depuis début bi ba léegi yaa ngi koy masqué, mu lay suturaal. Loolu mooy problème bi. Yeah. Ñu ñëw fii mu ne c'est surtout c'est l'attitude des hommes sénégalais qui ne défendent jamais leurs épouses, même s'ils savent que c'est pas elle le problème. Argent, stérilité, et cetera, c'est très large. Absolument, parce que ñu ci bëri ci góor ñi des fois tamit ñoom dañu gëm ay mentalité dof quoi, ay kii sama yaay la, sama yaay. Da ngay gis sax problème yu bëri day am ci biiru couple yi, ñoom du ñu analyser ak seen xel, mais seen sentiment la ñuy topp parce que seen yaay la ñu attaché wu. C'est ça le problème quoi. Même seen yaay bu nekkul ci dëgg, duñ ko wax dëgg, dañuy jël seen jabar, dañuy jël seen yaay teg ko seen kaw jabar. Loolu mooy problème bi. Yeah. Pa Modou Maw nee na non, mère bi moo rey père Alioune Badara. Papa Alioune Badara génn àdduna ci série bi, wax nga dëgg de. Ba fu ñuy mujjee, mère bi moo rey papaam. Booy, sa commentaire beeg may rey man. Yeah, sa commentaire beeg may rey, barki Yàlla, sa commentaire dafa neex. Waa léegi fii ñu ñëw Abdou. Abdou nee na doy na waar rek. Abdou, welcome to the channel, nuyu naa la. Yeah, weesu naa doy waar, weesu naa doy waar.
Waaw, bi baa nee na rëy baaxul. Alioune Badara, non, lii mooy problème bi fii de couple kay, jëkkër ak jabar loo leen nëbbante. Sincèrement, ndaw si da ko suturaal ba dafa give up, dafa sonn quoi, vraiment.
Joxe fu nekk ndax man dama la bëgg te ñëw si biir kër gi sëy la rek moom fi indi jural la ay doom. Kii mayu ma jàmm, toujours mu ngi may wër di chercher la. Danga may may ma wax de, yow yaa may may ma wax. Dama sonn sa yaay, dama sonn. Qu'est-ce qu'elle va en plus? Te gis nga li may wax ni yëpp, munoon naa sëy ak yow ba keroog ñuy naan yow yaay dem wala man maay dem, te doo ko mus a dégg sama génn, parce que man loolu lañ ma jàngal. Damay sëy ba dee, waaye sa yaay moo may chercher toujours, di xool lu bon ci man, di xool lu mu mën a critiquer. J'en ai marre, dégg nga, dama sonn.
Yaa ngi bëgg a dee de.
Gis nga mère bi, boo ko seetaanee dina tas suñu sëy, dina tas suñu sëy.
Ah, moom kay foofu la jëm, foofu la mère bi jëm de. C'est que yéen góoru sénégalais yi, il faut ngeen bàyyi seen faiblesse yi ngeen am ci seen yaay yi. Yaay yaay kese la. Lu muy rëy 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 saay, yaay kese la. Chaque jour moo ko yaay yaay la. Dafa am ay yaay yoo xam te ne dañuy abuser. You feel me? Tey jii gis nga doom nu mu mën a amelee yaayam àq, yaay noonu la mën a amel doom àq. Mais Sénégal loo wax rek ñu ne ndey, xaw ma niñ ko waxee noonu, ndey xeer la, doom nen la, ay waxi dof. Sunu borom du attee noonu de. Sunu borom ñaar yëpp la yemale, yaay ak papa. Yow sa yaay mi ngay jël di ko jaamu, moom dafa am yaay. Te pourtant moom ba mu juddoo lim la defal nii ba saabu toogaa di la ko rappelé, moom yaayam da ko koo defal. Ñu ci bëri si ñun yenn saa sax ñu toog dégg you know seen suñu yaay naan ay man mënoo maa jaay dara, ba nga nekkee xale ngay puub di saw, maa lay laab guddi jot du ma nelaw. Moom yaayam da ko defal. Dañoo wax dëgg, ce n'est pas un signe de manque de respect, manque de respect benn yaay, mais damay leeral mais ñu ci bëri si ñoom loolu la ñuy utiliser chaque fois comme alibi quoi di wax, alors que yow sa yaay ci boppam moom yaayam abandonné ko, daf ko jur fu mu koy juree, toppatoo ko, defar ko, def ko lépp lu mu ko war a defal ba yow nga màgg ba judd ci moom. Ah kon pourquoi à chaque fois ñu bëgg poñe seen doom yu góor yi quoi, wala seen doom yu jigéen yi ci foofu, naan leen ay maay sa yaay mënoo am lu ma sut? Moom daa am yaay. Moom dañ koo ëmb 9 weer wasin ko, jour bi ko yaayam doon wasin xaw na dee. Yooyu la ñu war a bàyyi, ay maay sa yaay ak téye seen doom yi, fàtte leen sëñ bi, teg leen benn pression sociale bu metti.
Alioune Badara, Badou, jigéen moo yor sa kër. Alioune Badara, yow laay waxal. Yaakaar naa ni ki yorul sa kër de, bu boobaa di nga ma teg gàcce boo xamante ne.
Gis nga sama liggéey bi ngeen di jël di ŋawti ŋawtee amee ma ci biir dëkk bi naan man mënumaa jur ak man damaa tubaabeek man sëy moom faalewu ma ko, maa ngi yëg di wàcc dem séminaire. Gis nga liggéey boobu noonu moo tax yow ak kii toog ngeen di def bii. Bu yeboo ngeen sant ma te ngeen gërëm ma, te naa la xamal beneen nag, ki ngay waaj a takkal ñaareel.
Waaw.
Fekkal ba tey ci loxoom, yóbbu ko hôpital mu dem faju ji.
Soo jox ko sax.
Eh.
Oh my goodness, yow. Awa total total total. La ilaha illallah. Jigéen way ji am na jigéen yu am sutura de. Mais xool leen kii ni ko mbokk yi terrorisé man. Dafa stérile. Mënul am doom. Man duma gis sët. Ndeke coow li lu muy bëri bëri yëpp jëkkër jee feebar. Tey laa waaru mat.
Jooro lu wokkul dërëm wokku ma, balaa ngay am gàcce de, demal faji ji ko.
Yow jàllal ne.
Te añ bi na ngeen ko yàq, ngeen wan ma ko yéen ñaar.
Man dama daan waat ni gisoo keneen ku mel.
God damn boy. Non, ndaw si bëri na sutura. Laa ilaha illallah. Lii de ku ko defal sa jëkkër moom deselatoo ko dara. Ku desal lii sa jëkkër deselatoo ko dara. Ku ne xam na ni ñaata jigéen ñooy dund dépression, même dépression, ndax stress bu metti ci biir néegu sëy, pression sociale, kañ ngay am doom, kañ ngay ëmb, kañ ngay ëmb. Ñu bëri dañ koy dund. Depuis film bi commencé ba léegi, xoolal boobu ba léegi Alioune Badara ci boppam sax dafa foo ni que ndaw si moo ba ñuy ëmb parce que da doon jël ay pilule. Début bi nag ndaw si xamul woon quoi, peut-être xëy na début bi xamul woon ni que Alioune Badara dafa feebar et tout, mais ah feebaru ngóora quoi, parce que du feebaru ngóora, you know what I'm saying, du feebaru ngóora, mi ngi nekk ak jëkkëram, mi ngi koy satisfaire. Mais feebar bi tax góor mën a jox jigéen doom, feebar boobu moo ko dal.
Début bi nag moom xamu ci dara, mais sûrement ci diggante bi dafa dem hôpital, ñu xam na ko ne ko yow feebaroo. Kon moom bu feebarul, xam na ni jëkkëram mooy problème bi, jëkkëram moo stérile. Non, métti na trop ah, waaw, total.
Dama daan waat.
La ilaha illallah, ay man Diallo maa waar. Yow jigéen mooy yor sa kër.
Doo bëgg keneen sa life.
Non, kii kay bàyyi instant yi dafa tiit sax, dafa tiit. Mais nag il fallait que lii feeñ quoi, il fallait que coow li jeex, parce que xale bu jigéen bi dafa sonn man. Soo leen xool bee passé ba muy wax ak sëram bi ci téléphone, mi ngi koy wax, mi ngi ko naan yaayam ji daf maa fàtte, mënatuma dékku quoi, instant yi damaa sës, dinañ ma pousser, dinaa wax lépp. Ba sëram di ko conseillé ne ko loolu boo ko defee, you know seen defoo ko sa bopp, sa jëkkër nga koy def, bul ma sa xaawi sa sutura jëkkër. Mais de nit kese la quoi, you feel me? Nit kese la quoi, dafa sës man, dafa sës. Ñu ñëw fii, Bassa Coulibaly nee na Alioune Badara qui découvre enfin que Aïda avait longtemps découvert la vérité ji ko suturaal, voilà mère laccir kosam. Yeah, absolutely man, absolutely. Ndaw si da koo suturaal ba dafa maar, dafa mujjee maar sax quoi, c'est vraiment écœurant. Waaw, ñu ñëw fii, Bassa Coulibaly, une belle leçon pour ces belles familles qui accusent les femmes de bouffer l'argent de leur époux, fekk tout ce qu'elles ont proviennent de leurs propres ressources. Absolument. Chaque fois ñuy jiñ xale yi jigéen ñi naan xale bu jigéen bi moo tax defalatoo ma dara. Booy xool yaay jee nga koy wax sax, mi ngi ko naan kii ba nga nekkee ak moom ba tey mënatoo ma defal dara, te xamuñu contraire bi nag moo am. Yaa ñu ñëw fii, Pa Modou Mbaw nee na non Choumi billaay ñoo bokk ndey ak baay, yaa am esprit. Non, man de esprit boobu laa yor quoi. Man Choumi, loolu mooy sama gëm-gëm, loolu mooy sama esprit. Affaire de ay ndey ak doom lu ñu war a xoolaat la Sénégal. Mais Sénégal lu ñu ne nii rek ñu jël doom yi accuser leen, tënk leen, yaay ji jël doom ji di ko manipuler. Da ngeen gis ba am na ay Moodu Moodu ak Faatu Faatu yu nekk fi diaspora bi dañ koy dund. Ñu ci bëri si ñoom seen propre mbokk ñoo ruiné seen vie, seen propre yaay moo leen ruiné, parce que tout simplement dañuy def loo xamante ne mënuñu ko. Ñaatoon fi ngeen fi gis ay boy Moodu Moodu yu nekk Europe dugg même ci lu dul yoon ba police teg leen loxo, parce que seen yaay leen teg pression sociale. Diw yóbbu na yaayam Màkka, man demaguma, tabaxal ma kër, ba léegi maa ngi luyee. Loolu ngay dégg, da nga xam sa doom lu muy daj. Léegi sa doom nag bu ko lijjantee mu dëgër, xam ni gars yi ñi ngi defal seen yaay, moom daa war a defal yaayam, dugg ci lu yoon di tere ba ñu ko kittim, sa yaay la ko yóbbee. Ñu ci bëri ci diaspora bi dañ koy dund, seen yaay leen teg ay problème, seen waajur yi. Suñu borom waxul loolu. Gis nga àq ni mu mën a amee diggante, dégg nga maam, waajur ak doom, noonu la waajur mën a amelee ak doomam. Ay doom xeer, ay doom nen la, waajur doj la, ay wax la, mën na doon contraire bi. Yàlla bëggul injustice.
Naa leneen, keneen, feneen, seeti naa leneen.
Yeah, vraiment série bi gars yi dañu dóob quoi. Man Even Prod dañ ma neex man, ñu mën a bind film bro, dañu mën quoi, dañu aay, dañu aay quoi. Waaw, fii Biba nee na mère bi moo xaawi sutura doomam bi. Absolutely, mère bi kay booy instant yi am na, man gëm naa ni sax dina dundaat leneen lu gën a metti ci biam. Waaw, su doom ji xaroo sax moo ko yóbbee. Waaw, au secret feeñ na, lii yëpp mère bi la. Mère bi kay daa war a génn këru jàmbur, ñëw këru jàmbur ne fa déjj, toog fa ne doo dem. Waaw, gis nga de, gàcce la, weesu na gàcce, weesu na gàcce. Ibu maa ngi lay nuyu, weesu na gàcce. Nee na dama ko yërëm. Ah, jot naa yërëm, jarul yërëm de, parce que début bi moom sëy moom amul nëbboo, jëkkër ak jabar duñ nëbboonte. You know what I'm saying? Ki gis yow loo xamante ne nii booy song doo ko simmi saay, kooku loo koy nëbbati? Looy dund ñëwoon nga toog moom nga wax ko, mais di nëbb bay nëbb sa jabar. Waaw, nee na Aliou moom bàyyiwul xel dara. Non, moom kay niga bi kay booy mi ngi noonu rek, yaa jee ko yóbbaale rek ndeysaan. Waaw, Bassa Coulibaly nee na chapeau Even Prod Sénégal, très belle séquence, le jeu d'acteur de Aïda est juste waaw. Non, Even Prod kay booy ay ndaanaan lañ, li ma leen wax rek, dañu mën a tànn ba mën a tànn acteur ak actrice. You know what I'm saying? Soo leen koy xool ci série Bété Bété ngeen koy xam ci rôle Père Ndiaga Thiam saa neex. Te pourtant Sénégal ñi fay incarné rôle boobu bëri na. Gis nañ série Babel bi Even bu waa Mborodi. Waaw, série boobu ça part des casses aussi. Mais rôle saa neex, rôle Père Ndiaga Thiam ci série Bété Bété, yow da ngay seetaan ba si yàgg nga ni rôle bii Even Prod keneen kuñ ko joxoon du ko defee comme saa neex ni mu koy defee. Du saa neex ci boppam de, parce que saa neex talent bi ne ci moom mi ngi ci moom, ca lay des, ca lay dee. Mais ki bind film bi moo mën a tànn acteur. Waaw, man ku bees laa fi. Ibou maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar, maa ngi lay door a gis, maa ngi lay door a gis. Welcome to the channel, brother. Waaw, Waaw, wuyul foofu Biba. Biba mi ngi lay wax naan Ibu dalal ak jàmm. Waaw, Biba nag moom abonné Choumi TV la. Waaw, kon Ibu dalal ak jàmm.
Keneen feneenoo yaa di ma woon ku nee na jël yoon, maa ngi ci sama yoon, nekk ci li ma ne ndaam. Seeti naa keneen, leneen, feneen, xooli naa le aaw bopp ba tey lijjanteetuma laay.
Waaw, yéen ñëpp gis ngeen ni Sabel fii, you know what I'm saying, bii mooy premier guddeem ak Landing. Waaw, dafa ñëw pour nekk ak jëkkëram parce que tey dafa sëy si quoi. Waaw, mais man jigéen daal moo bëri pexe. Waaw, ñu seetaan rek.
Tourné naa sa page, gome naa la, yàgg naa woo.
Aji, maa ngi tëdd.
Maa ngi tëdd. La yow lan la looy yokk nii? Kii lan moo ko dal yow? Mais moom sa rouge baax na de.
Man su li ma jaaxal mooy xale yu jigéen ñi des fois dañuy jaay innocent quoi, te duñu ay innocent. Dañuy tas àdduna bi ñëw toog ba pare di dof doflu. Mel ni ku mës a xam dara, mel ni dégg nga maam ku mës a xam environnement bi nga dugg. Ñu ci bëri si ñoom loolu mooy seen problème quoi, dañuy dof doflu rek.
Neex na la.
Loolu bañ a neex, su ma neexul lu may neex.
Waa Lundi, suñu lune de miel bi lan moo tax defee ñu ko feneen, ñu defee ko fii nii? Gisoon suñu demoon feneen ci lañ ëpp sutura.
Feneen fan? Ma yor sama kër bu ni yàmbalang man yow.
Non, kii kay daf maa yeb. Yow li nga bëgg waxoo ko de. Kii kay daf maa yeb. Waaw, kii daf maa yeb. Te yow man dama gëm ni sax yow fi ngay xalaatee lan xalaateewul foofu, parce que yow ak Basel a yam rek. Waaw, man lu ma leer ba leer, Basel moom ba ko Landing di jël tamit mooy loolu. Waaw, yéen ñi sara xam ngeen fi may waxee, ba ko Landing di jël Basel moomu mooy loolu. Kon Landing mi lijjantiwul loolu booy. Yow yaa xalaat ni moom dina ko def problème, mais def ko problème de.
Nekk ak Yàlla daf sutura dafa ëpp lii. Feneen foofu ñuy dem dafa am lu fi amul. Bàyyi sa caaxaan yi bàyyi. Yoo xam lu la jàpp fi mu toll nii, stress moo la jàpp ak tapet bi. Mais bu dee ci côté boobu bul jaaxle, yow suma xarit nga te duma la def lu metti, d'accord?
Waaye Lundi, am na lu ma la bëgg a wax, mais xaw ma nan laa la koy waxee.
Loo ma bëgg a wax? Lu lan la? Ba jàmm la? Du jàmm. Lan la lu xew? Et puis ngay jooy lan la? Dama fi def lu ma warul def wala dama la fi wax lu la naqari te yëguma ko wala lan la? Ci man la jóge lan la?
Bi ma nekkee xale dañ ma violé woon.
Waaw, léegi yéen ñi seetaan, honnêtement, est-ce que yéen gëm ngeen loolu? Sama gars yi, bind leen ma ko ci commentaire yi balaa live bi di jeex, bind leen ma ko suuf. Yéen ñi seetaan, est-ce que gëm ngeen kii? Est-ce que gëm ngeen ni que dañ koo violé woon? Gis nga nit ki suy wax, suy communiquer, da nga koy lire, da ngay lire expression de visage am, da ngay déglu ay kàddoom, dafa am solo. Ci début bi ba mu njëkkee dugg, lan la wax Landing? Dafa ñëw ne ko est-ce que maak yow mënuñu woon xool feneen fu ñu dem moo ëpp sutura? Landing ne ko sama kër laa ne, man ak yow rek a fi nekk fii, loolu du problème. Waa kon moo sutura boobu noonu, sutura boobu noonu, ça veut dire que ni moom elle n'est pas confiante que ni moom yorul ndaw quoi. Te léegi sama gars yi, monde bu ñuy dund léegi, monde bu ñuy dund léegi, man dama gëm ni góor ñu bëri kenn amatu fi sax, kenn takkatu fi jabar di xool ndax am na ndaw ak amul ndaw. Soo koy wër moom di nga bijaaw dootoo ko gis. Néew ma nag amul de, mais bëriwul. Man Choumi may wax ak yéen, man mi wax ak yéen tey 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 tey, su ma bëggoon a jël soxna tey, xoolal lijjantiwu ma ndax dafa vierge ak vierge, man sama yoon nekkul ci loolu. Lenn rek moo ma intéressé mooy fan la bokk, Jikkoom, li mu gëm ak li ma gëm, ndax mën nañu ànd maag moom kese. Mën naa sax takk sax jigéen bu nekkoon ci say divorcé, man awma problème boobu. Waaw, jamono ñu dund nii saa pour nga gis fi jigéen buy toogaale ndawam bëriwul. Néew ma amul, am na, mais bëriwul, dafa raar. Waaw, dafa raar quoi. Léegi man góob ma ni sax góor ñi léegi nekk nañu fi sax di payer attention ci yooyu quoi. Góori sénégalais yi amatuñ jot ci yooyu vraiment quoi. You know what I'm saying? Man ba fu ñuy mujj moom moo ko def problème, mais góob ma ni que Landing def na loolu problème, sama xalaat bopp. Waaye léegi ñu liir fii commentaire yi fii. Man de góob ma wax leen ma lan ngeen xalaat, ndax kii li mu wax nii yéen gëm ngeen ko, dañ koo violé woon? Parce que léegi Sénégal lu ñu ne nii rek ñu ne dañ maa violé. Ouzin Keita sax ne woon na dañ koo violé woon temps booy, te ba muy am 13 ans xaw ma 14 ans la am doom. Ouzin Keita 13 ans 14 ans la am doom, te toog na ci plateau nee na ba mu nekkee xale dañ koo violé. Léegi Sénégal ku mu neex ngeen wax lu la neex, bind leen ma ci suuf wax ma lu ngeen xalaat. Waaw, léegi fii Biba, fii ñëw ci Biba. Biba nee na Landing daal amul chance, xaw ma ku tane nag diggante Basel ak Sabel. Ah waaw, dana waar de, dana waar de, dana waar de. Mais man de bu may choisir de, wax dëgg Yàlla, Sabel laay choisir quoi. Sincèrement, Sabel laay choisir. Lu mu bon bon, Sabel mii bëgg na ko, déggal na ko. Mais Basel moom booy vraiment du woon jigéen bu baax quoi, jigéenu mbedd la woon rek. Waaw, léegi fii Ba Mour Mbaw nee na Basel am na yoon parce que Landing da ko fekk xale. Si, mais est-ce que loolu am na? Bro, sa commentaire bi foo ko teg? Nee na Basel am na yoon parce que Landing da ko fekk xale. Est-ce que Landing ba muy jël Basel xale la? Ne ma du dëgg de. Mais ak tamit Basel ni muy dundee ci mbedd bi, loolu jigéen buy doon jànk du dundee noonu ci mbedd. Landing ak Basel ba ñuy sëy, sëyu mbokk la, parce que su ma juumul sëy tradition lañ sëy. Ñoom ñaar ay làkkat lañu, xaw ma ay joolaa lañ, xaw ma soose. Gis ngeen ni avant ñuy sëy dañ dem ci booru géej gi def seen affaire soose yooyu, xaw ma joolaa yi, di woo seen maam takk sëy bi foofu. Ñoom ñaar ku ci nekk waat ne doo war sa morom. Waaw, maanaam sëyu mbokk la quoi, sëyu tradition la. Mais est-ce que Basel dafa yoroon ndawam ba ko Landing di jël? Parce que loolu Even Prod mësuñu ko wane aussi ci épisode yi njëkk yi. Fii may wax ak yow, kenn woo góoru kenn ne Basel dafa vierge sincèrement quoi. Mais ci kanam lépp dina leer. Su fekkente ne Basel dafa vierge woon sax, ah loolu taxul tamit Landing manqué ko dara, war ko manqué de respect tamit ci benn côté. Parce que bu fekkente ne vierge ba pare bëgg la, respecté la, téye tànkam, déggal la, kooku moo la gënal foofu sa jabar bu vierge bee ba xamante ne dafa jël tànkam rek di dem. Nooy bopp oyof sër. Man de su ma doon choisir, loolu laay choisir entre femme bu vierge ak bu vierge. Su dee vierge ba pare déggal ma, bëgg ma, yam ci samay waaw ya ama gënal fuuf jigéen bu vierge ba pare téewul boppam fuuf sax. Waaw, léegi fii nii ñu ñëw fii xool Basa. Basa nee na waaye popcorn, waaye foofu Landing problème yaa ngay tàmbali, problème yaa ngay dar. Série nag fii lay neexee quoi. Ñoom te li ma gën a jaaxal mooy première saison la, 14e épisode, te suspense yi dafa teel a bëri. Yeggaguñ deuxième saison, demaguñu fenn. Kon gars yi li ñu war a révéler ci série bi nar naa garaaw. Yeah, li nar révéler nar naa garaaw trop. Basa nee na ay sos la, ay sos la de, góob ma ko de, dama vierge, ay wax la rek, ay wax la rek. Mais Landing mi góob ma ni sax lijjanti na loolu. Waaw, nee na non, Even Prod duñu nit billaay. Non, ay ndaalal lañ, dañoo mën a bind film men, dañoo mën a bind film. Waaw, léegi kon Ibou 221 nee na kon moom li muy aaral yëpp dañu ko violé. Landing Besel la bëgg, kii jabaru gàcce mer la. Non, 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 je ne pense pas que jabaru faj mer la. Landing Besel la bëgg, mais Besel respecté wu ko. Guddi yi xëy na Landing Besel la bëggoon, mais du guddi yi. Guddi yi moom gëw ma ni Besel lay wër, honnêtement. Booy bëgg dégg-dégg, gëw ma ko. Waaw, bi baa nee na Sabel day cinéma rek. Non, moom kay ay pexe lay jéem a lal rek, ay pexe lay jéem a lal, pexe yi jigéen la. Waaw, parce que nee na à cause des filles volage, celles qui ont vécu des abus et des viols seront prises pour des menteuses, du yoon. Waaw, côté boobu tamit mën na doon dëgg, parce que film la rek, ku nekk day joxe sa avis. Man su mi damay joxe sama avis rek. You know what I'm saying? Am na nu muy demee tamit, li mu wax dëgg la, dañ ko violoon temps xale. Mais Sénégal léegi moo toll foo xamante ne nii, you know what I'm saying, nit ki même buñ ko violé sax, bu ñëwee ci plateau télé di ko wax, nit ñi buñ ñu gëm ko, c'est tout un problème. Li nga wax noonu tamit mën na nekk, ah mën na nekk, weddi ma la.
Waaw, Xaadim Ngom, Xaadim Ngom nee na femme bi day fen. Waaw, man loolu laa gëm de. Je ne pense pas que dañ ko violé, honnêtement quoi. Waaw, Pa Mor Mbow nee na ba iPhone amee ba léegi ndaw amatul. iPhone amee ba léegi ndaw amatul. Ah, doy na waar de. Léegi gars yi, il paraît sax léegi mën nañ ko créer. Ah, il paraît léegi xale yu jigéen ñi mën nañ créer seen propre virginité. Looloo ma jaaxal. Basel waxul dëgg. Waaw, fii Basel Coulibaly nee na Sabel comme japonaise médecin médecin yu waay. Waaw, ah, xees na de, xees na pecc, xees na pecc sax moom, macha Allah. Waaw, Ibu 221, Sabel mën na nekk si, mën na nekk, mën na nekk ni dañ ko violé. Ku nekk moom da ngay wax sa xalaat rek quoi. Waaw, billaay, épisode bi di ñëw dina leer. Waaw, dina leer, dina leer kay. Mais je ne pense pas sax que ni épisode bii nii di ñëw, mais épisode yi ne seen kanam, waaw, dëgg bi dina feeñ. Waaw, ba Jaxate nuyu naa la. Ba Jaxate neen Choumi dama tardé de. Si tardé nga, chronique bi jeex na nga ñëw, mais ziar naa la. Waaw, ci li nga dugg ci live rek bro, maa lay bëggee. Waaw, merci ci teew bi. Xam naa ne peut-être beneen yoon di nga teew heure quoi. Waaw, Ibou 221 nee na benn instant waa Even Prod dañuy juum. Waaw, juum moom, juum moom, juum moom mun naa ni ñëpp koy def quoi. Mais xam nga film tamit soo koy bind début bi bu doo jéem a def pour gars yi comprendre. Loolu laa doon wax ci série Xaalisoo ne ñu am seen série moom boo demee ba ci biir gars yi comprendre rek amatul sens. Te Even Prod duñ ay cuune, yàgg nañu bind film. Kon su ñuy ñëw di bind film, dañuy bind film basé wu ci audience bi fu ñuy xalaatee, parce que xam nañ ni li ñuy génn leen ko jox. Yéen ñiy seetaan film bi, ñoom ñi ko bind xam nañ fan ngeen di xalaatee. Moo tax man lu ci bëri liñ may jox du ma jël loolu, mais li ci ginnaaw laay jël. Noonu laay analyser. Waaw, sincèrement série bu dope la sama gars yi, une série vraiment extraordinaire. Te ñu ngi ci 14e épisode, li ci des bëri na li ñu mën waxtaanee. Waaw, mi ngi noonu daal sama gars yi, tey lii laa indi woon, lii laa indi woon. Kontaane naa leen lool sax sama gars yi. Képp koo xamante ne daal yaa ngi teewoon ci live bi, waaw, jàppal ne Choumi mi ngi lay bëggee, you know what I'm saying, di la kontaanee lu bari doole. You know what I'm saying? Yéen ñi door a ñëw ci page bi Choumi TV, di leen wax rek ne leen sama gars yi, Choumi TV ça part des actualités, damay waxtaanee ci actualité ak série yi. Képp koo xamante ne intéressé na rek, bësal ma bouton j'aime bi, you know what I'm saying? Yéen ñi nga xamante ne nag yéen a demoon ci page bi ñëwaat, Choumi TV mi ngi leen wax rek ne leen sama gars yi, vous êtes la re-bienvenue, welcome back to the channel. You know what I'm saying? Saa boo leen seetaanee sama live tamit wala sama bépp vidéo bu ngeen seetaan ak sama gars yi, bu leen fàtte aimé ko, bësal ma bouton j'aime bi, am na solo. Yéen ñi nekk ñi ci live bi, bu dee aimé goo leen ko balaa ngeen di génn, Choumi mi ngi leen di demander sama gars yi, bësal leen ma bouton j'aime bi, am na solo. Waaw, incha Allah demain, sûrement tey la Even Prod war a génne série Bété Bété. Demain Choumi mi ngi leen joxaat rendez-vous 17h comme ni ma ko bindee sànq ci baar bi rek. Lundi, mardi, jeudi, vendredi laay chronique ci série Even Prod yi, 17h pile heure Sénégal. Képp ku bëgg seetaan réaction yi, ñëwal en live sur YouTube Choumi TV, activel ma notification bi sama gars yi pour jot message yi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii laa indi woon, di leen bëggee lu bari doole, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Kontaan naa ci yéen. You know seen bind leen ma seen commentaire, wax ma tey lan ngeen xalaat ci live bi. Waaw, Choumi di leen jox rendez-vous demain incha Allah 17h pile heure Galsen. And peace and love, demain incha Allah.